Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره عظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Micro bi moo ëpp doole. Bato micro bi moo ëpp doole de. Boo ko monté dina mën a allié tuuti. Mën naa allié tuuti. Soo borom ne yaa ayyuhal lazina amanu iza tanaajaytum fala tatanaajaw bil ismi wal udwaani. Yood yi ak naafiq yi dañ laan dihaale dihaale yoo xam ne lu bon rek lañ daan wax ci darab yonent bi, di ko wax itam ci darab ay saabaam, ba jullit yi ràññe leen ci loolu le. Nga xam ne buñ leen gisee ñu taxaw rek ñu xam ne ci ay pexe lañ nekk. Sama borom na nag yaa ayyuhal lazina amanu, ay yéen gaayu gëm Alquran, iza tanaajaytum, yéen bu fekkee ne yéen ngi dihaale ci seen diggante, falaa tatanaajaw, bu ngeen dihaale bil ismi ci bàkkaar wal udwaani ak noonel de, wa ma'siyati rasul ak mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme nu ko yowoon yi ak naafiq yi di defee, yan bu ngeen def loolu. Wa tanaajaw, na ngeen di dihaale bil birri ci mbaax, wa taqwa ak ragal Yàlla de, wattaqu na ngeen ragal Allah Yàlla, lazi Yàlla mi nga xam ne tuhsharuna daf nañ leen pang yéen ñëpp léegi jëm ci moom. Na ngeen ko ragal ba seen dihaale gi ngeen koy def ci ragal Yàlla ak lu baax de. Inna man najwaa, na ngeen xam ne dihaale ci bakkaar, mina sheytaani, mu ngi béyee ko ci Iblis de, moo koy sabab di ko jox doomu aadama yi. La yoo sena ngir na jàqaloo rek alla sena gaaña nga xam ne amanu gëm nañ, nga xam ne buñ gisee naafiq yi taxaw rek ñu xam ne ci ay pexe lañ nekk, loolu Iblis moo ko sabab. Waaye wala sa nekkul moom Iblis nag bi daarihim di aju lor leen shay'an dara laa bi isnillaahi, lu may ci nameel ak Yàlla de. Lu Yàlla na mut ci yéen rek mënta fexe ba mu dal leen. Waala laay ci Yàlla nag fal yatawakkali lay wàkkilu almu'minuuna way gëm ko de. Yaa ayyuha allazina amanu iza qila lakum tafassahu fil majlisi. Loola wàcc na bi nga xamee ne sahaaba yi dañuy xëccoo jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku nekk rek di ko gën a bëgg a jege. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa laan wax ne na ma borom xel yi jege, ñi nga xam ne darañ mën a jëlee ci man ay hadis, mën a jëlee ci man ay xabar di ko tasaare ci nit ñi. Waaye ñi nga xam ne duñ ay borom xam-xam, duñ ay borom xel, mënuñoo takk dara, buñ sësee yonent bi lu bari lu muy wax mën naa réer. Te yonent bi dundam yëpp njàngale la, daraam warta mën a sax. Looloo waral falaan wax ne la yalini zawul albaabi wal ahlaami minkum li yaxmilu anni. Borom xel yeeg borom xalaat yi nañ may sës ngir ñu mën a toxalee ci man lu yóbbu ci mbooleem jullit yi. Waaye it soo xamee ne it jotaayam magi saxaaba yi dañoo ñëw, ñoom dañuy bëgg a toog it jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku nekk rek daan ko bëgg a jege. Gannaaw boo xamee ne xasatu Badar xam na it, ña teewe Badar ba ñëwee dañ daan leen may cër, ba ñëwee ci jotaay bi yonent bi ñu daan di may ñu jege si ñoom ñi nga xam ne ñoo teewe woon Badar. Waaye saa woo xamee ne ak kilifa yegsi na, ñi nga xam ne ñooy magi saxaaba yi ñu bëgg a wax ñu jege yonent bi ne leen randu leen kii toog, su boobaa rek da ngay gis ne dañuy duus duus yi, kenn du nangoo buus. Bu ko defee nag Yàlla wàccee laay ji leen wax ne leen bu ñu leen waxee ne leen puusi leen, randu leen, Na ngeen di puusu bu ñu leen waxee ne leen yaatal leen jotaay bi, na ngeen di yaatal jotaay ndax Yàlla yaatal seen bi. Demoon na ba nga xam ne daanaka jotaay bi buñ ko toogee, bu kenn ñëwee pour ñu war a puusu, daanaka yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy mujj sax di puus moom ci bopp ngir mën a may kooka mu toog. Waaw, Ali ibnu Abi Talib karramallahu wajha ñëw na ci jotaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne puus leen may ko mu toog, waaye kenn puusuwut ba mujj gi Abubakar Sadiq radiallahu taala anhu moom mujj sax puus. Mu puusee nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yaarifu alfadla min annaasi illa dawuhu. Teraanga daal ci nit ñi kenn du ko xam lu may borom teraanga yi, ngëneel itam kenn du ko xam lu may borom ngëneel yi. Waaw, kon nag ngëneel borom ngëneel ñoo koy xam. Nit ki boo xamee borom ngëneel ba mu ñëwee ak si maanaam nga may ko, yow it da ngaa nekk borom ngëneel. Waaye ku nekkul borom ngëneel man ta may borom ngëneel, bu xam borom ngëneel sax ba koy may cër. Kon yow mii mayee cër da ngaa am ngëneel, moo tax nga man koo may. Waaw, yellut nag ci ab jullit mu wax moroomam jullitam jugal ma toog, ndax jullit bu nekk fam toog moroomu jullitam gënu ko caa yeey. Ba tax na kon loola teraanga rek lay doon boo xam ne yow mu toog da nga gis koo xam ne xam nga ne borom ngëneel la, nga may ko rek mu toog, loola ci sag mbaax la, waaye du lu la sharia forcé. Bu ko defee nag bokkut ci tedd nga wala ci luy tegtala benn cër nga ñëw ci mbooloo di jéggi mbooloo ma di jàll, ndax am na ñoo xam ne ku jéggi seeni baat soo sàgganut doo ko nettali, wala looloon sàkku ci Yàlla boo sàgganut doo ko am. Looloo waral sharia bañ na lool ku fekk ay nit toog ngay jéggi sàppe yi di dem. Dangay ñaan ñu may la yoon rek nga jàll, suñ la mayut yoon fi nga njëkk a jot nga toog fa, waaye xamoo droit ab jéggi kenn. Soo borom ne yaa ayyuha allazina amanu, e yéen gaa yi gëm alquran, idaa qila na waxeef na lakum ñeel leen ne leen tafassahu, yaatal leen fil majlisi si jotaay te mooy puusu leen, fafsahu na ngeen puusu. Kon yaf say Yàlla dana yaatal laaw Yàlla, yaf say dana yaatal laaw Yàlla lakum ñeel leen ci aljana de ak ci àddina yëpp, Yàlla dana yaatal seeni mbir. Kon ku yaatal sa mbokk rek Yàlla yaatal la, ku yaatal sa mbokk ci jotaay Yàlla yaatal la ci yërmandeem, ku yaatal sa mbokk ci jotaay Yàlla yaatal la itam ci barke fii ci àddina. Wa idaa qila, boo xamee na wax nañ leen na leen unsusu jug leen, fan susu na ngeen jug de, kuñ ci waxe jugal may kii mu toog na nga jug, loola ngir ngëneel de, waaye bu ngeen ko bañ. Loolee nag gépp ndimbal goo xam ne dana dugg bàyyi ko ci jullit jëm ci moromu jullitam rek dana dugg ci loolu. Gépp ndimbal loo xam ne jullit dana ko defal moromam rek dugg na ci loolu. Loolu daal lu muy tekki mooy nga fexe ba dugal mbégte ak kontante ci xolab jullit bi. Yàlla daal mu ngi ci ndimbalal jaam bi, feeg jaam baa ngi ci ndimbalal mbokkam. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: daama laahu fi awni al abdi maa daama al abdu fi awni axihi. Yàllaa ngi sax di dimbala jaam bi feeg jaam baa ngi dimbala mbokkam. Képp koo xam ne dafa dox ànd ak mbokkam ngir xaaja boo xam ne moom la soxla, nga gunge ko ci xaaja ba ngir bëgg xaaja ba faju. Xaaja boobu buñ ko fajee, buñ ko fajut yëpp, yow Yàlla dana faj sa xaaja yow ci àddina, dana ko fajit sa àllaaxira, ngir gunge gunge sa mbokk ngir faj ak aajo. Loola nag dafay woy ba faw, du fi mos a jóg. Kon nag biñ leen waxee ne leen puusu leen, na ngeen puusu. Biñ leen waxee ne leen jug leen it, na ngeen jug. Yar fe kon dana yëkkati Allahu Yàlla allazina gaa ñi nga xam ne amanu jox nañ leen, allazina gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ, minkum ci yéen ci topp Yàlla ba lu ñu leen wax ñu def ko, Yàlla dana leen yëkkatal ay daraja yawmal qiyaam de. Wallazina ak gaa ñi nga xam ne ootu joxe nañ leen al ilma xam-xam, ñu jox xam-xam ñu jëfee ko it, ñooñu it Yàlla dana leen yëkkatil darajaatan ay daraja rek, ay daraja yu kawe dana leen ko yëkkatil yawmal qiyaam. Kon borom xam-xam yi yawmal qiyaam dana leen jagleel ay daraja yu kawe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne fadlul aalimi ala al aabidi ka fadli ala adnaakum, ngëneelal borom xam-xam ci jaamu katab Yàlla bu xamul xam-xam mu ngi mel ne ci ni ma gënee ku gën a suufu ci yéen man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam-xam nag saawu ko alquran tuddee rek lam ci jublu mooy xam-xam buy jëriñ, mooy xam-xam boo xam ne ànd na ak ragal Yàlla ak topp Yàlla. Waaye xam-xam boo xam ne àndut ak ragal Yàlla ak topp Yàlla, loolu du xam-xam. Boo xamoo it nga jeexal fànn yépp, waaye gannaaw àndut ak ragal Yàlla rek yow nekkoo borom xam-xam. Naka noonu it Yàlla namm na ca xam-xam bi nga xam ne mooy maarifatu billaahi, naka noonu itam nga xam diine Yàlla ji. Loola mooy xam-xam yi nga xam ne mooy jëriñ. Loolu bàyyi ne xaabaabal nañ ci lu bëree bëri, xaabaabal nañ ci tudd ngëneeli xam-xam ci lu bëree bëri ci aaya yu weesu ca jamono yi ñuy jàngale wa allama aadama al asmaa kullaha. Borom xam-xam yi nag ñoom ñoo doon yonent yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al ulamaaw warasatul anbiyaa yi, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna mahsaral anbiyaa laa nurasu, ñun mbooleem yonent yëpp kenn duñu donn, duñu donn. Kon donn ak xaskan loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dàq na ko. Xamul benn yonent boo xam ne da nga dee ñu daje na dañ lay miraas pour sa njaboot séddale li nga bàyyi, loolu amul. Borom xam-xam yi nag ñoom ñooy donn yonent yi. Loolu nag doon nag maqaama la ak doon nag fàggu, nga xam ne da nga jëf lu tax nga nekk ndono ñeel yonent bi, wala nga xam lu tax nga nekk ndono ñeel yonent bi. Malaaka yi itam bi nga xamee ne segg nañ xilaafa ak Aadama ba wax Yàlla na ko atajalu fiihaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa, Yàlla daal di xamal Aadama tur yi, wax ko na ko xamal ko malaaka yi. Aadama daal di jàngal malaaka yi tur yëpp. Foofee nag fa la malaaka yi, fa la Aadama xeeyoo pour malaaka yi sujjóotal ko ngir jàngal bu mu leen jàngal. Waaye foofee it la xeeyoo nekk xalifa Yàlla de. Looloo tax nag borom xam-xam nekk borom daraja fa Yàlla. Yàlla wax na ne shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa wal malaa'ikatu wa ulul ilmi. Mu lëkkale turam moom Yàlla ak malaaka yi ak borom xam-xam yi. Nga gis na kon wax na it ne innamaa yaxsha Allaahu min ibaadihil ulamaa, innamaa yaxsha Allaaha min ibaadihil ulamaa. Borom xam-xam yi ñoom ñooy ragal Yàlla ci ay jaamam. Loolu yëpp luy tegtal ak ngëneel la ci xam-xam. Ali ibn Abi Talib wax na ne xam-xam moo gën xalal, waaye nit ñi ñoom fuñ toll rek ñu ngi xëccoo xalal. Ci waxi Ali ibn Abi Talib mu ne ndax lu tax? Mu ne xam-xam moo gën xalal. Mu ne xalal day wàññeeku ci boo koy dundale, waaye xam-xam moom boo koy génnee fay gën di dolle, boo koy dundal fay gën di dolleeku, waaye du wàññi mukk. Xalal dana sonal boromam, ndax boromam fokk mooy garde xalalam ba du saaw, waaye xam-xam moom mooy garde boromam, du tàqali koog moom. Naka noonu xalal da ngay tàqali koog moom, benn mu jeex takk desetoo dara, mel ni du na yaay ko xamoon, wala nga dee rek bàyyi ko fi, sa njaboot daal di ko séddoo. Waaye xam-xam moom du tàqali koog borom moom mukk, fay ànd ak moom rek ba keroog muy dugg bàmmeel. Naka noonu bu génnee bàmmeel it dana ànd ak moom ci siraat, naka noonu dana dox ak moom ci siraat ba dugg ak moom aljana. Kon xam-xam moo gën xalal. Borom xam-xam yi way dund lañ, donte na dee nañ sax, fekk booba ñu ngi dund. Loola téere bàyyi bi le tegtale na loolu. Ba léegi rek ñu ngi nettali ay mbitam ak doxam ci xam-xam, te moom jóge fi bu yàgg. Borom xalal yi nag ñoom way dee lañ, donte na dañoo nekk sax ci dundab àddina. Wallaahu Yàlla xabirun aji xam la mu bi maa ta'maluuna, lépp lu ngeen di jëf rek, loola Yàlla xam na ko te daa leen ko fay de. Yaa ayyuhal lazina aamanu izaa naajaytum rasula.
Sababu wàcceeg laaya jooju, jullit yi dañoo bëri ak dixaale ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kenn ku nekk rek dañoo naan ko ma gis la, yonent bi ma gis la, mu bëri lool. Bañ sonal ko ci déplacement yi nga xam ne ñu ngi ko koy def ngir jukkoom ju nooy, ndax du gàntal kenn. Kenn ab jéebéer sax su ko taxaw looxee dana taxaw, bu koy laaj dana ko déglu. Ku ñëw sax ba ci moom nga jàpp ci ab noppam xëcc na ko ma wax la sax, da nga gis maanaam muy dox, maanaam topp la, nga jàpp ci noppam bi ba hegg ci barab wax ko la nga koy wax. Loolu yëpp ngir nooy ak jikkoom ja ak rafet ak jikkoom ja. Borom xalal yi nag bëri lool li ñuy dixaale ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba mujj gi far borom xalal yi daal di not fuqaraa yi ci jotaay yonent bi, ndax kenn ku ne rek naan ko ma gis la, ma gis la, ma gis la. Yàlla daal di wàccee nag laaya ji, de wala nag kilifa gu toll yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga ñëw ci moom na ko ma gis la, war na soo demee ba wéetoog moom nga làmba sa poos jox ko ba pare looy wax nga soog ko wax. Waaye ma gis la gu amul xàpp doo joxe dara, loolu moom na dakk. Waaw, bi loolu amee nag, waaye koomal yi, borom xalal yi daal di nay ci joxe loolu Yàlla wax leen. Fuqaraa yi ñoom xamuñ dara luñ joxe. Waaw, yonent bi nag daal di noppalu ci ma gis la, ma gis lay. Aliyun daal di ne aaya bi kenn jëfewu ko ku dul man Aliyun, ndax gannaaw gi aaya bi, aaya bu ci topp rek ci la ko Yàlla folle. Ndax Aliyun nee na bi aaya bi wàccee, mu ne fekk na booba man benn dinaar rek moom laa am man Ali. Mu ne ma jaay dinaar ba weccoo ko mu nekk 10 dirham. Ma dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko ma gis la, jox ko benn dërëm. Duggaat ci moom, waxaat ko ko, jox ko dërëm. Noonu laa ko toppee ba 10 dërëm yi jeex. Yàlla daal di folli aaya ba, Aliyu ne kenn jëfewut ko ku dul man, maa ko jëfe. Waaye bi aaya bi wàccee, Yàlla wax yonent bi na ko, yéen ñi gëm Yàlla, bu ngeen di dexaale ak yonent bi, na ngeen di jiital sarax. Kanaa mooy hadiya, ndax yonent bi du jël sarax, wala bu jëlee sarax it moom fa koy joxe xat, ndax du lekk sarax moom. Bu ngeen di deyaale ak yonent bi, na ngeen génnee sarax, hadiya, joxe ba pare, lu ngeen di def ngeen soog ko def. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di woo Ali ibn Abi Talib di ko diisu sarax boobu nga xam ne moom la Yàlla wax ne nañ koy jox yonent bi kem ba nuñ koy nattale. Yonent bi wax Ali ne ko loo gis ndax ma def ko benn dinaar? Ali ne ko déedéet, ko def dinaar, dinaar nit ñi mënuñ ko di, nit ñi amuñ, mënuñoo joxe dinaar, dinaar dafa bëri. Yonent bi ne ko kon naa ko def benn dirham, ndax benn dinaar mooy tolloo 10 dirham. Ali ne ko déedéet, dirham it bëri na, balaa nit a wax ak yow jox la dërëm it, loolu bëri na, nit ñi mënuñ loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon loo xalaat yow Ali lu ñuy joxe? Mu ne ko waxal benn peppab saxiir, benn peppab saxiir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow nag Ali moom ngaa ngott, ñàkk gi nga ñàkk moo tax ngay nattale sarax ci kem bi nga xam ne du dara, benn peppab saxiir rek nga ne nañ ko joxe ci édition. Waaw, waaye gannaaw gi nag ñu daal di folli aaya ji. Loolaa waral Aliyu ne kenn jëfewut ko kurut mag, ndax ñi nga xam ne ñoo am xalal nay nañ, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy way ñàkk yi xamuñ luñ jox.
Ñu xaw a tiit nag jaaxale ci diyaale yonent bi te duñ ko jox dara. Yàlla na leen xamut problème, bu ngeen ko defut it Yàlla moom jéggal na leen falli laay. Soo borom ne yaa ayyuhal lazina aamanu, ee yéen gaa yi gëm alquran, izaa naajaytum, bu fekkee ne yéen a ngi diyaale ak ar-rasuula yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen bëggee diyaale ak moom, faqaddimu, na ngeen jiital, bayna yaday najwaakum, njëkk seen ak diyaale, sadaqatan, sarax, te mooy hadiya. Daalika, loolu le, xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen de, wa atharu, te moo gën a laabal seeni xol. Fa in lam tajidu, bu fekkee amu leen lu ngeen joxe, fa inna Laaha, nag Yàlla, xafurun, aji jéggal la mu la ñeel seen diyaale gi, te joxewu leen, rahiimun, aji yërëm la mu leen de, amul problème. Loolu nag daa di folleeku. Sama borom ne waaw, asfaqtum, ma ndax da ngeen di ragal, an tuqaddimu, ba ngeen jiital, bayna yaday najwaakum, njëkk seen diyaale ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sadaqaatin, ay sarax de, ndax da ngeen di ragal njëkk ngeen di jiital, njëkk ngeen di diyaale ak Yonent bi ngeen jox ko sarax, ndax ngeen cee ragal ñàkk yéen way koom yi, wala yéen way ñàkk yi ngeen a ragal Yàlla jéppi leen ci bu fekkee na amu leen lu ngeen joxe. Léegi nag fa in lam taf'alu, bu ngeen ko defut, wa taaba, nangu na tuub laahu Yàlla alaykum ci yéen de. Waaye daal fa aqiimu, na ngeen taxawal asalaata julli, waatu na ngeen joxe asakaata asaka, waatu na ngeen topp laa Yàlla wa rasuuluhu ak yonent bi, na ngeen topp Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moom sax leen ci. Wallaahu Yàlla xabirun aji bañ ci kumpa la bimaa ta'maluuna, lépp lu ngeen di jëf rek, loolu Yàlla xam na ko. Alam tara, man da xooloo yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan la seen a jëm ci gaa ñi nga xam ne tawalaw dëdd nañ wëlis la, xaw ma nit lañ ñoo xam ne xadde ba mere na laahu Yàlla alayhim ci ñoom de. Loola wàcc na ci Abdullahi bu Nabtal. Naafiq la woon boo xam ne bu xées, jublu si na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk booba waaju bu te xekk si jotaay bi. Saaba yi dañoo toog ak yonent bi ci benn jotaay ba mu yàgg rek, yonent bi ne dana am waajoo xam ne dana ñëw dugg si jotaay bi léegi ci kanam. Waaye waajooju làmmiñam wi làmmiñu seytaane la yor, xolam bi xolab seytaane la. Waaw. Rek Abdoulaye bu Nabtal ñu toog tuuti rek mu ñëw dugg si jotaay bi. Bu mu dugg see rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di rekki xar-xaramam. Aïsa daal dina subhanallah, yow yaa ngi wax ci waa ji li nga wax, mu dugg nga rekki sa xar-xaram bi, ñëkkaloo ko, defoo dara lu may rekki ko, mel ni du na yaa ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko ñun danañ yaatal nit suñ xar kanam rekki ko, te fekk suñuy xol ma ngi koy rëbb. Yàlla wàccee nag alam tara ila lazina tawallaw. Soo borom ne alam tara, man da xooloo yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ila lazina, jëm ci gaa ñi nga xam ne tawallaw dëdd nañ walis ñu di la gëm. Xawman aw nit lañ ñoo xam ne xaddiba mere na laaw Yàlla alayhim ci ñoom. Maahum déet ñoom minkum di bokk ci yéen jullit yi de, wala minhum du caagéen ñuy bokk ci ñoom yahudi yi, bokkuñ ci yahudi yi, bokkuñ ci jullit yi. Loola mooy naafiq. Naafiq moom duut ab jullit te kenn mënu ko tuddee it aw yéeféer. Wa yahlifuuna dañuy gëñ alal kasibi ci ay nar de, dañuy gëñ rek di wax naan ñun gëm nañ Yàlla. Wahum te ñoom ya'lamuuna xam nañu ne dañuy nar ci seen ngëñ yi. Waaye a'adda xaddu na laahu Yàlla lahum ñeel leen azaaban bugal shadiidan ma aji tar. Innahum naka ñoom saa bon na maa kaanu lañ nekkoon ya'maluuna di ko jëf ci ay ñaawteef de. Ittaxasu jàpp nañ nag ñoom aymaanahum seen ngëñ yi junnatan mu nekk di sutura, nekk di weqaaya loo xam ne moo leen di fekk. Fa saddu tax ñuy dëdd nit ñi an sabilillaahi walis yoonu Yàlla wi, di feeñal ngëm Yàlla te ñoom gëmuñ Yàlla. Waaye fa lahum ñeel na leen azaabun mbugal muhiinun bay baram ak toroxal de. Lan tuxniya du leen jañal ci mbugalam Yàlla anhum walis leen amwaaluhum seen alal yi, wala awlaaduhum du caagéen seen doom yi, mina laahi ci mbugalam Yàlla shay'an dara rek. Lan tuxniya du jañee anhum ci ñoom wala anhum walis leen amwaaluhum seen alal wala awlaaduhum du caagéen seen doom, mina laahi ci mbugalam Yàlla shay'an dara. Seen alal ak seen doom mënu leen a jañal dara ci mbugalam Yàlla. Ulaa'ika ñooñu la gaay daal Asaabu naari ñoom ñooy waa sawara de, hum ñoom xaaliduna way bil lañ fiihaa ci biir sawara, duñ fi mës a génn de. Yawma yab'asuhum mooy bés bi nga xamee ne daa leen dekkil Allahu Yàlla jami'an mbir moom ñu di mboole seen. Fa yahlifuuna ñu gëñ la ñeel Yàlla, ñu gëñal Yàlla ca yawmal qiyaam na ko ñun ay jullit lañ. Yaakaar na nag ngëñ ga dana leen jariñ nam leen loon jariñee ca àddina. Kama yahlifuuna comme ni ñuy gëñee rek lakum ñeel leen yéen jullit yi ci àddina naa leen gëm nañ. Loola moom la ñuy gëma gëñalee Yàlla buñ dekkee. Wa yahsabuuna ñu njort ne annoom naka ñoom ala shay'in ñu ngi ci dara rek, ñu foog ne nekk nañ ci dara loo xam ne daa leen jëriñ. Waaye alaa dama ne innoom naka ñoom humu ñoom alkaasibuuna ñoo la way nar de ci kanam Yàlla di gëñ naan gëm nañ te xam nañ ñoom waxuñ dëgg. Istahwaza nolli na te mooy not na rek alayhim ci ñoom ash-shaytaanu iblis, iblis daal moo leen nolli. Fa ansaahu mu fàttiloo leen zikra laay tudd Yàlla. Ulaayka ñooña la gaay nga xam ne iblis fàttiloo na leen tudd Yàlla bañ def la neex. Hisbu shaytaana ñoom ñooy kuréel ak seytaane gi rek. Alaa dama ne inna hisba shaytaane na ko kuréel ak seytaane gi hum ñoom alxaasiruuna ñoo raway perte piir. Na la seen naka gaañi nga xam ne nag yuxaadduuna ñoom dañu wutee Allah Yàlla wa rasuuluhu ak yonentoom. Ulaayka ñooña la gaay fil azdaliina ñu ngi bokk ci waay torox yi, ñu ngi bokk ci ñu ñuy not nga xam ne dañ leen di not saa wuñ dajee yonent bi ak saaba yi rek dañ leen not de. Kataba bind na Allahu Yàlla na la axlibana wallahi dana ma not. Kataba dogal na laahu Yàlla ci lawul mahfuus, ca asal la Yàlla bind ca lawul mahfuus na la axlibana wallahi dana ma not ana man Yàlla wa rusuli ak sama yonent ñooy not ba faw kuñ dajeek ci jaasi rek danañ la not. Loolu Yàlla dogal na ko. Na laa naka Yàlla nag xawiyyun aji am ji kattan la, azizun aji not ci nguuram la, nga xam ne lu ko neex sax mu amal ko te jihaad du xam. Waaye nag dana dogal jihaad ngir natt jullit yi ba xam ndax seen ngëm Yàlla dëgg na am déet. Laa tajidu waaye doo fekk mukk yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xawman nit moo xam ne yoominuuna danañu gëm billaahi ci Yàlla wal yawmi ak bés al aaxiri ba ji mujj, doo leen fekk mukk yuwaadduuna ñuy xaritoo man haada kay wuteeg Allah Yàlla wa rasuuluhu ak yonentoom, walaw kaanu donte nekk nañ sax ñoom ñooñu ne aabaa'ahum di seeni baay, aw abnaa'ahum wala ñu nekk di seeni doom, aw ixwaanahum wala ñu nekk seeni mbokk, aw ashiratuhum wala ñu nekk di seeni giir. Waaye doo leen fekk mukk ñuy xaritoog nit ñoo xam ne dañoo noonu ak Yàlla, noonu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Yàlla day wax foofu ne jullit du seet koo xam ne am noonu ak Yàlla la mu di ko def xarit, wala koo xam ne noonu ak yonent bi la alayhi salaatu wassalaam mu di ko def xarit. Laaya jooju wàcc na ca mbooloo ci saxaaba yi, bokk na ca Abu Ubayda ibn Jarrah, moom moo rey baayam koroo xasootu Badar, ba liwaatoog baayam ba dóor ko daana ko rey. Waaw, xam nga kooku kon du xaritoog baayam moom boobu. Aw abnaa'ahum seen wala seen doom, loola mooy Abubakar Sadiq. Abdurahman doomam booba duggul ci islaam, xoo na baayam, waaw, wala baayam moo ko xoo na ko ñëwal ñu liwaatoo maag yow, te pourtant moo ko jur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Abubakar na ko yóbbalal ñu ci sa bakkan bi. Waaw, loola waral liwaawut ak moom, waaye xoo na ko pour liwaatoo ak moom, te pourtant doomam la. Aw ixwaanuhum, kooku mooy Mus'ab bun Umayr, moom rey na mbokkam Ubayda bun Umayr, nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, ñu dajee ci xasatu Badar, moom Mus'ab daal di ko rey. Aw ashiratuhum, kooku mooy Hamza bun Abdul Muttalib, waaw, ak Ubaydata ibnu Xaaris, nga xam ne moom itam doomi Muttalib la, ak Ali ibn Abi Talib, waaw, bun Abdul Muttalib. Ñoom ñooñu koroo xasatu Badar ñoo rey Atbata ak Saybata ak Walid, te ñoom ñooñu seeni giir lañ. Kon ñoom seeni giir lañ ba pare soo de doomi bàyyi tax lañ. Looloo waral ñoom moom aw ashiratuhum. Umar ibn Xattaab moom itam moo rey Aas ibn Hisham, waaw, nga xam ne doomi tantam la wala maanaam nijaayam la, waaw, du ko jege ndax moom Aas ibn Hisham moo Hantamata bun Hisham ñoo bokk ndey ak baay, Te Omar ibn Xattaab moo rey Aas ibn Hisham. Waaw, ba ko defee nag ñoom ñooñu seeni biir seeni famille lañ rey. Te Omar ibn Xattaab, Aas ibn Hisham moomu mooy nijaayam xaqan, ndax moo yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Looloo waral Yàlla sunu borom ne laa tajidu doo fekk xawma nit aw nit mukk yu'minuuna moo yoo xam ne danañu gëm billaahi ci Yàlla wala yawmi ak bés al aaxir ba ji mujj yu waa duuna ñuy xaritoog man xaada ki nga xam ne dafa wuuteeg allah Yàlla, mooy koo xam ne dafa noonoo allah Yàlla wa rasuuluhu ak yonentam. Wala kaanu donte nekk na ñoom ñooñu abaa um di seeni baay duñ leen def xarit, aw abnaa wala ñu seen doom duñ leen def xarit, aw ixwaanum wala ñu seen mbokk duñ leen def xarit, aw ashiiratuhum wala ñu seeni biir duñ leen def xarit. Waaw, ndax diine moo ëpp doole lépp. Ku bokk ak yow diine rek sax noonu. Wàllu diine moom la ñu jiital ci wàll ak mbokkoo gu mën a doon. Waaw, te gaa yi ñooy mbokk bu gën a jege ci mbokk, doom, baay, mbokk mu góor wala mbokk mu jigéen ak famille, loola mooy mbokk. Waaye nag buñ nekkee di ay yéeféer, ñoom ay noon la ñeel Yàlla, ay noon la ñeel yonent bi, waaye ay noon la ñeel képp koo xam ne ab jullit la. Su boobaa nag seen jege ñaala ga ak seen yooyu yëpp dafay daal di daw. Dootoo mën a xaritoog ñoom, dootoo mën a def ak ñoom. Loola nag boroom xam-xam yi ne kon luy maanaam aaya ji, ndax alquran daganal nag comme nu mu xal si sa ñëwee ci sooratu Insaan ci jëflante ak yéeféer ak ànd ak ñoom. Waaye nag cofeel gii nga xam ne mooy lu xaraam, loola mooy nga namm ko ci sa xol, nga mbébét ci sa xol pour jariñ ñeele yéeféer bi wala yéeféer bi jariñ la, loola moo xaraam. Yaa ngi ba xel jariñ ko wala moom mu ngi ba xel jariñ la, wala yow nga yéene ci sa xol jariñ ko, loolu moo xaraam. Waaw, ci diineem wala nga jariñ ko ci àddinaam. Waaye bu dul loolu, jëflanteeg moom te àndut ak cofeel ak xol, loola dagan na. Lu mel ni koo xam ne ab moolu moodu la, dafa tukki rek dem ci barab ñu jël ko fa muy liggéey, dafa daan ñaqam, kooku ñoom xamut benn cofeel boo xam ne daan leen ko jox seen xol, liggéey rek moo leen boole muy jëflante ak ñoom. Waaw, waaye nag sopp leen moom loola dëggul. Waaw, ulaayka ñooñu la gaay nag nga xam ne duñ xaritoog mukk ku dul jullit. Kataba ñoom saxal na Yàlla fi qulubihim seen xol al imaan ngëm Yàlla. Ñoom Yàlla saxal na ci seen xol ak ngëm Yàlla, looloo waral kataba googu saxal na léegi. Wa ayyadahum ñoom Yàlla dëggalal na leen bi ruuhin ci leer goo xam ne minu ci moom lay bàyyi ko, te mooy leer ak xol. Ruuxut googu moo tax ñu koy firee leer. Ñenn ñu ne wa ayyadahum Yàlla moo leen dëggalal bi ruuhin ci ndimbal minu gu bàyyi ko ci moom. Wa yudxiluhum te Yàlla dana leen dugal jannaatin ay tool yoo xam ne tajri day daw min tahtihaa ci ron tool yi anhaaru dex ya. Xaalidina mbir ma ñu la way natt la seen ak biir fiyaa ci biir tool ya ba faw duñ fi mës a génn. Radee gërëm na laaw Yàlla anum ci ñoom, waaye waradoo ñoom itam gërëm nañ xanu ci Yàlla de. Ulaayika ñoo ñara gaay hisbullaahi ñooy kuréel ak Yàlla. Alaa dama ne ina hisballaahi naka kuréel ak Yàlla gu humu ñoom almuflihuuna ñoo la way texe. Ba ko defee nag loola xam na muqaabala te wax ja Yàlla waxoon ulaayika hisbu sheytaan alaa inna hisba sheytaan humul xaasiruun, fi mu ne ulaayika hisbullaahi alaa inna hisballaahi humul muflixuun. Kon ñaari kuréel yaa ngoog leer na nañ, ña ànd ak Yàlla fañ mujj ak ña ànd ak seytaane fa mujj. Yow miy déglu nag yaa tànn rek, yal nañu Yàlla boole ci kuréelam. Sooratu Hashr ngoog. Hashr nag wàcc na ci gër na diir, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee bàyyi ko Makka dem Madinatu Munawwara, dafa fekk yahud ya Yahud yi nga xam ne ñoom ñooy giir Qaynuqaa, Banu Qaynuqaa ñoom la fa fekk ak Banu Quraysata ak Banu Nadir. Ñoom ñooñu dañoo gàddaay bàyyee ko Sham ñëw Madinatu Munawwara. Te bañ jàngee ca Tawraat ñu ne yonent bi mujjee ñëw ci jamono gàddaayam Madina la, ñoom boobu lañ bàyyee ko Sham ñëw Madinatu Munawwara, moom na dañ fay xaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonent bi mujj a feeñ ci jamono ko fii mooy kër ak gàddaayam. Ñu toog foofa ba seeni doom ne fa ak seeni sët sëtaat di xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee bañ xam ne kii la, dañ koo xañaane, wedd ko, wedd lam indi. Waaw, fekk yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee Madina dafa kolarante ak ñoom, na du geer ak ñoom te du dimbale kuy geer ak ñoom. Waaw, ñoom itam ñu kolarante ak moom, naka duñ geer ak yow te duñ dimbale kuy geer ak yow. Kon seen diggante ñoom ak dimbalante ma nga ca ba ñoom ñëpp kenn ku nekk jàpp ak ngoreel ci sa morom. Ñu de bokk ca lañ dëxalante it li nga xam ne moom lañ ko kóllëre, ñu kóllërante ak moom. Soo xamee ne jullit yi dañoo war a joxe diya, ñun yahud yi dañ leen dimbale ci diya ji ñu war a joxe, waaye ñun yahud yi ñu war a joxe diya, jullit yi nañu dimbale ci jullit ci diya ji ñu war a joxe. Loola ca lañ d'accord ba ko defee nag ñu dëkk nekk ci jàmm. Waaye bi nga xamee ne xasatu Badar xam na, yow yooyu ñu lim léegi dañoo kontaan, ñu ne he, kii daal mooy mujj, mooy yonent bi mujj ak jamono, kii daal mooy kiñ jàng ca Tawraat, ndax waxoon nañ ne duñ delloo mukk raayam bu demee xeexi fay xam ndam, te gis ngeen lu ko Yàlla defal ci Badar, kii mooy yonent bi waay. Waaw, ba nga defee nag ñu ñëwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, au lieu que ñu gëm, waaye nag dañoo feddliwaat seen kóllëre gi nga xam ne moom lañ kóllëre xante woon. Waaw, gën koo dëgëral, gën koo sàmm. Bi nga xamee ne xasatu Uhud jot na, ba jullit ya wuuteeg ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nattu leen bañ dàq jullit yi ci njël benn cong la, rey ci ñoom lu bëri, donte na xeex ba yonent bi moo ko mujj gañe, waaye njël benn ga Yàlla natt na leen xéefar yee gañe, ndax yonent bi bi mu leen sampee kenn ku ne mu ne la taxawal fii, taxawal fii, ba ñu am ndam. Jullit yi maanaam dañoo mujj ñoom ñëpp bàyyi fa leen yonent bi taxawloo di dem di njëkkalante màng ma, Yàlla nattu leen seen si xéefar ak ñeme, ñu dëppaat weneen yoon ñëw attaqué jullit ya ba lor leen. Gannaaw gi nag Yàlla ñëwaat ak ndimbalam ñu soog a gañe. Ba ko defee nag rëng-rëng boobu amoon ci xasatu Uhud bañ dàq jullit ya, loola nag dugg ci xolab yow yooyu ñu tudd léegi, ñu ne ah, kii daal duwul yonent bi, bu fekkoon ne yonent bi la bu ko noon lu xew ci moom du fa xew. Bu ko defee Kaab bun Ashraf bokkoon na ci Kaab bun Ashraf daal di war jële moom. Waaw, bokkoon ci ñoom yowoon yooyu, mu war gëlëmam ànd ak 40 ca seen sang ya, ñu ñëw Màkka ci Abu Sufyaan, jaayante ak Abu Sufyaan ci nokko danañ la dimbale ci xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga gis ne ña ngay firi kóllëre gi. Waaw, ndax moom nga xam ne mooy Kaab bun Ashraf, nga xam ne ci seen sang ya la bokk. Waaw, moom war na ànd ak 40 ca sang ya, ñu ñëw Màkka ci Abu Sufyaan, jaayanteeg moom na ko bu ngeen takkee guerre pour ñëw song si Muhammad, danañ leen dimbale. Te ñoom ñoo kóllëre xante woon ak yonent bi na ko duñ dimbale mukk koy xeex yow. Ñoo ànd ak Abu Sufyaan, Abu Sufyaan na leen bu dee loolu dëgg la, nañu ànd, ñoo ànd ak moom mu yóbbu leen ci xërëm yi, ñu sujootal xërëm ga ñuy wax jubtu ak xërëm ga ñuy wax taaxuut, ñooy magi xërëm ya, ñu sujootal leen. Te fekk ñoom ñu ngi nekk ay borom xam-xam ci Tawraat, ba pare dem di sujootal xërëm. Waaw, léegi nag tànn nañ diine kéeféer ci diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tànn nañ diine yéeféer ci seen diine ji ñoom. Bi nga xamee ne nag wax nañ loolu ñoom Abu Sufyaan yi, ba ñoom ñu waaj pour xeex seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba kuréel yee génn ngir ñëw xeex seen yonent bi, Quraysh ca la bokk ak waa Ahabis ak Hawazin ak Ghatfan, ñoom ñëpp ñu daal di ñëw ànd ak giir Quraysh sax googu ñu jàngoon mi yahudi ak giir Nadiir, Ñoo ànd ak ñoom nag ngir xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee Yàlla may ndam yonent bi, mu gaña leen, dàq leen, ñoom ñëpp ñu daw ci xaswatu Ahzab, daal di dellu ci seen dëkk ya muy Makka. Ba ko defee nag ànd ak nag di diri seen rexlaay gàcce ya, ñibbi ak Makka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba bi itam dellu àndaat ñoom itam duggaat ci biir Madinatu Munawwara. Fa tabaarakallaahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ci néeg soxnaam Ummu Salama. Waaw, di raxas nag ak boppam wala di sangu ba sangu genn wàllu jëmmam ba noppi sallallahu alayhi wa sallam. Jibril daal di fa romb rek daal di ko ah, waaye yow yonent bi yow sallallahu alayhi wa sallam, yéen a jullit yi yéen tàññal seen ngàndaay yi yéen bu yàgg te ba kuréel yi demee boobu ba léegi man maag malaaka yi tàññu suñ ngàndaay ñu ngi xeex rek, yéen ngeen toog rek yéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko dee xeex bi fan la? Mu ne kaay Bani Qurayza ñi nga xam ne dañ leen xuruj kay dem jébbalu ji ca waa Quraysh doon leen dimbale, ñooñ kay malaaka yaa ngi xeex ñoom ba léegi. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo Bilaal na ko yéebaaneel wax nit ñëpp ne leen bu kenn jullee takkusaan lu may ci jër Qurayza, ñëpp dem ci jër Qurayza duñu jullee ji fa takkusaan. Waaw, ndaka xeex bu dëgg ko. Bu ko defee nag ñu daal di dox ñun ñëpp dem ci jur Qurayza. Am na ñoo xam ne julliñu tàkkusaan lu may gannaaw ge ngir topp rek ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye am ci ñoo xam ne ñoom dañoo taawil ne bu kenn jullee tàkkusaan lu may ci jur Qurayza, lu ci Yonent bi namm mooy nañ gaaw rek, ba tax ñoom dañoo daal di gaaw jàpp julli rek daal di xaw yoon. Waaw, am ñoo xam nag ñoom jàpp nañ ne jullee fudut ca Qurayza jaaduwul, ñoom dañoo dem rek ci Qurayza ba ñu yàgg gexe jot na, looloo waral julliñ tàkkusaan damay foofu. Bi nga xamee ne julli nañ nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ku julli jëkk ngay génn sa kër ak ku julli fii yépp benn la, ñoom ñëpp joox la ñuy yéene, ndax ñu julliwul ba heure bi itam topp ndigalal Yonent bi moo waral loolu. Ba ñu xekkee foofu nag ci jur Qurayza, ñu gaw nag jur Qurayza, waaw, diit bu yàgg. Waaw, biñ demee ba àgg ci guddi gu mujj ga, Kaabu bun Asad nga xam ne mooy seen sang daal di ñëw nag ci jur Qurayza wax ak ñoom ne leen yéen sama nit, man mii maay seen sang, déglu leen ma, nangu leen lu ma leen di laaxee biir. Muhammad mii leer na leen ne mooy kuñ jàngoon ci Tawraat ay meloon na moom la Yàlla di mujj yónni, xam ngeen ko comme ni ma ko xamee. Léegi nag ñun ñoo bàyyi seytaane rek muy foxee suñ xel, nañ dem ñu dugg ci diine Muhammad alayhi salaatu wasalaam, jébbal ko suñ bopp ndax ñu mucc ci àddina ak àllaaxira. Mu ko ah, loolu da moom xel dajut ko moom, loolu daal xel dajut ko, ñun ñu bàyyi suñ diine jii, suñ diine jii nga xam ne moo njëkk diineem bi, ñu di ko bàyyi di ko fekk, loolu daal xalaatuñ ko moom, waxal leneen waay. Waaw, diine ju bees ji ñun duñ ci mën a dugg, loolu du wax, waxal leneen. Mu ne leen kon maa ngi leen di laay biir ban ci kenn ci ñetti mbir yi, nangu leen. Guddik tay guddik samedi la, yonent bi xam na ne ñun duñ xeex guddik samedi, ba tax na moo koy saabaam yépp dañu naan yëllax seeni ngàndaay nekk ci sàggante. Kon nañ dem rek ci guddik samedi gi bon, bett leen rek, song leen, faagaagal leen, ndax ñoom yaakaar nañ ne ñun duñ xeex samedi. Ñu ne ko ah, loolu nag du wax moom, waxal leneen, ndax suñ feet ak samedi gi moom, suñ samedi gi moom duñ ko yàq. Waaw, duñ yàq suñ samedi gi mukk, ndax xamuñ lu may samedi, duñ ko yàq. Waxal leneen, loolu du wax. Waaw, mu ne leen kon nañ def leen, nañ rey suñuy góor, nañ rey boog suñuy jigéen ak suñuy doom yu ndaw yépp nañ leen rey. Waaw, ba nga xam ne kenn ci ñun du gàdd ngàndaay mukk di xalaat këram, jabaram ak doomam, nga xam ne kenn ku ne dana am au fit, ñu mën a jàmbaarloo gaay yii nga xam ne ñu nga ànd ak yonent bi, te kenn ku nekk ci ñoom dee la gënal dund. Su boobaa ñun itam bu ñu rayee suñuy jabar, ray suñuy doom, gàdd suñuy ngàndaay, kenn du xalaat ci sa gannaaw dara, da ngay amale doy ak dund, dara doo la jax-jaxal. Su boobaa danañ am ak njàmbaar, ñu song leen lu ñu xam jël. Ñu ne ko ah, dund boo xam ne say jabar ak say doom yëpp dee nañ, boobu dund xamante na njëriñ.
Ku ko def looy defati ci àddina? Waaye waxal leneen waay. Loolu moom duñ ko nangu moom, rey suñu jabar ak suñu doom moom, loolu moom toskare moom, dee sax ko gën. Mu ne leen nag kon bu mujj ma leen koy wax mooy kon lu ma gis daal mooy nañ wàcc ci xàtteeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ñu dam daal mu ko ñu ngi nii wàcc nañ ci xàtte, loo ñu xàtte ci yow rek ñu gërëm. Waaw, loo xàtte rek nangu nañ. Ñu ne ko ah, xàtteeb yonent bi moom duñ ko nangu, ndax moom xàtteem dafa mën a tar lool, ba tax na daal ab xàtteem duñ ko nangu, duñ ko nangu. Waaw, ñu daal di ñëw na ko yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow Muhammad, ñun daal duñ wàcc ci sa xàtte, ndax sa xàtte dafa tar ba tax na duñ ci nangoo wàcc. Fekk yonent bi yónnee na ne leen wàcc leen sama xàtte, ñu ne ko sa xàtte duñ ci wàcc ndax sa xàtte dafa tar. Yonent bi yónni Saad bun Muaaz, booba moom xarit la woon ci ñoom, wax ko na ko guerre kat du lu may wuruj, noo mën a naxee nit ki ba lor ko rek loola mooy guerre. Demal ci saw nit, boo demee nga wuruj leen. Waaw, mu daal di ñëw. Bi mu ñëwee nag wala na leen man ma leen di laaxe biir, laaxe biir boo xam ne na ngeen ko nangu, ndax yéen xam ngeen ne man seen ab xarit laa. Ñu ne ko waaw, loolu moom xam nañ ko moom, ndax su jamono jaahiliya booba seen xarit la woon. Mu ne leen njëkk Yàlla di indi xaswatul ahzab bii ba ahzab yi di dellu, boobu man seen xarit laa. Xoolu ngeen ne seen xarit laa. Ñu ne ko waaw, loolu moom xam nañ ko moom. Waaw, waaw. Ba nga defee nag ñu ne ko daal xàtteeb yonent bi moom duñ ko nangu, waaye nag danañ nangu xàtteeb ki nga xam ne mooy xàtteeb Saad. Ñu ñëw nag wax yonent bi na ko ñun daal duñ nangu sa xàtte, waaye xàtteeb Saad bun Muaaz moom nangu nañ ko moom. Boo nangoo daal Saad bun Muaaz xàtte nañu. Gannaaw xam nañ ne Saad bun Muaaz seen xarit la woon, moo waral ñu d'accord mu xàtte leen. Mu ne leen waaw, yonent bi ne leen waaw, bu leen Saad xàttee da ngeen nangu? Ñu ne waaw, danañ nangu de. Yonent bi daal yónnee xoola Saad. Booba Saad ñëwutoon ci giiru Qurayza, waaye jamono ko fa yónni yonent bi di yónni, booba saxaaba yi demaguñ gaw giir Qurayza. Gannaaw gi nag lañ gaw giir Qurayza. Giir Qurayza nag d'accord nañoo wàcc ci xàtte Saad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yónnee xooli Saad. Booba Saad dafa xamoon benn góom boo xam ne dafa koo daroon ci xasatu Xandaq. Léeg-léeg mu ñëw, léeg-léeg mu wér, léeg-léeg mu ñëwaat. Bi nga xamee ne nag gañe nañ waa Xandaq, maanaam waa Ahzaab, bu kuréel yëpp ñibbi, mu dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ñii de dootuñ ñëw mukk di xeex ak yéen, gannaaw bu xeex di xamante yéen yéen a leen di fekke, waaye ñoom dootuñ ñëw. Mu yaakaar na nag xeex bon dafa jeex. Mu daal di ñaan Yàlla na yow Yàlla, bu fekkee ne xeex bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a xeex dafa jeex, sama góom bii maa ngi lay ñaan bu mu wét mukk ba ma doxee ci dee ndax ma sëxi. Bu fekkee ne nag dara ci ay xeexam des na, maa ngi lay ñaan nga yéexe ma ba ma dajee xeex yooya sama bakkan des ci. Looloo waraloon nag ngir Qurayza ñoom ba ñu dem di leen gaw demut ngir góomam boobu mu amoon ci xasootu Xandaq. Bi nga xamee ne aw nitam tànn nañ ne ñoom gërëm nañ ab xàtteem nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónnee na nañ ko indil Saad. Bañ ko indee sëf ko ci gëlëm indi ko ci jur Qurayza. Bu mu ñëwee ba agsi, ñu daal di wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen jug leen ngeen jëm seen sang bi. Ñu daal di taxaw ñoom ñëpp màggal Saad. Ba ka defee nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñii dey say mbokk lañ, ñoom wax nañ ne d'accord nañ nga xàtte leen. Léegi daal yow Saad jox nañ leen ndigal xàtte leen. Saad ne xàtte naa leen, loo ma leen xàttee mooy képp koo xam ne mën naa gàddu ngàndaay xeex, kooko nañ ko rey. Waaw, ba ka defee it seen Jigéen ñi ak seen xale yi ñoo ak seen xalal yi, seen jigéen yi seen xale yi nañ leen jàpp daf ko màng ñeel jullit yi, waaye képp kuy góor ci ñoom te mën a xeex rek nañ la rey, jàpp xale yi jigéen ñi daf leen màng. Loolu daal mooy sama xatte. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko fa walladi nafsi bi yadihi laqad hakamta bi hukmi bil hukmi alladi irtadaahu llahu ala sabi tibaq. Maa ngi gën ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, xatte nga xatte Yàlla ci kaw asmaani juróom-ñaar. Yonent bi daal di wéyal xatte Saad, du ñoom ñoo ko tànn. Xamat na bu yonent bi xatte woon sax mu gën a yomb, waaye gannaaw dañoo wax ne xatte bi yonent bi fa tar ci bu Saad la ñëwaat. Yàlla daal di dogal ci Saad, Saad wax loolu. Booba ñoom ngir Quraysh matoon nañ 600 personne yoo xam ne ñëpp ay xeexkat lañ. Yonent bi jël leen jébbal leen Ali ibn Abi Talib, kenn musu ko gis. Ali ibn Abi Talib jël leen kenn par kenn di leen rendi benn par benn, di dagg seen bopp ya, di dagg seen bopp ya, di dagg seen bopp ya ba ñoom ñëpp ñu jeex. Waaw, ñu boolente leen ñoom ñëpp sànni leen ci teen, daal di leen suul, teen ba nekk seen bàmmeel. Ba nga defee nag ñu jàpp ña des yóbbu leen Madinatu Munawwara. Lii moo xew ci giir Qurayza. Giir Nadir nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a wax ne leen yéen génne leen Madina, mënatuma dëkk ak yéen. Ka defee nag Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul naafiqa xaj boobule daa di yónnee ci ñoom ne leen bu ngeen génn, lànk leen bu ngeen génn. Bu fekkee ne dogu na ci génne leen Medina, bu ngeen génnee ñun danañ génn ànd ak yéen, te yonent bi bu ñëwee di xeex seeg yéen ñun danañ leen dimbale. Waaw, bu ngeen génn lànk leen. Ba nga defee nag ñoom ñu dem dugg seen tata ya daal di tëju, lànk na duñ génn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñëw gaaw seen tata yi, mënatuñoo génne dem fet ndax buñ génnee ñu ray leen. Gaaw na seen tata yi 21 fan. Digal sahaaba yi ne leen nañ dogat seen tàndarma ya, ñu daggat seen tàndarma ya, lakk ay gétt ci seen gétt ya ngir rak kitital leen ak naqadal leen ngir ñu mën a génn. Waaye dem nañ ba xam ne ay la xéwén jàmm mënta am lu may ñoom ñu génn dëkk bi. Ñoom ngir Quraysh ci lañ saagi xaw yoon nag di génn, fekk booba jullit yi yàq nañ ci seen alal loo xam ne ñoom biñ génnee famille bu nekk wala ñetti famille yu nekk, waaw, wala ñetti personnes yu nekk ñooy bokk génn gëlëm, wala ñetti famille yu ne ñooy bokk génn gëlëm goo xam ne ca la ñuy sëf seeni bagage ci dara la géwén gëlëm nga xattan la fa des ñu bakko fa julli di jël. Waaw, ñenn ñi ñoom génn dem Saam, ñenn ci ñoom génn dem Xaybar, ñenn ci ñoom génn dem Aqiq. Kon tasaaroo nañ. Bu ko defee nag Yàlla daal di wàccee nag ci seen xatte saar wii di sabbaha lillahi maa fi samaawaati wa maa fi ard. Sooratu Asr ngoog Makka la wàcc, Madina la wàcc boog 24 laaya la. Bismillaahi sosu wax sama turu buur Arrahmaani Yàlla mi xewal bépp mbindeef mu nekk ci àddina, arrahimi Yàlla mi yërëm jullit dong sa àllaaxira. Sabba sama borom ne sàllal na, mooy sabbal na rek lillaahi ñeel Yàlla maa fi samaawaati mboolem lu nekk ci asmaani juróom-ñaar yëpp, wa maa fil ard ak lépp lu nekk suufi juróom-ñaar mi ngi sabbal ñeel Yàlla. Woo moom Yàlla al-aziizu moo di aji nattu nguuram, al-hakiimu moo di aji xereñ ci njëfteefam. Huwa Yàllaay kan allazi mooy ki nga xam ne axraja moo génnee allazina gaa ñi nga xam ne kafaru wet nañ Yàlla min ahlil kitaab yi bokk ci ahlul kitaab yi muy yahuud yi ngir na diir Yàlla leen génnee min diyaarim ci seeni kër li awaleel xasri ci njël benam pang ma, mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Medina moo leen génnee yóbbu leen Xaybar, ñii dem Saam, ñii dem Aqiq. Loola nag la leen Yàlla tasaaree. Kon nag ñii Yàlla leen génnee, maa zanantum njortu wu leen woon yéen yahuud yi An yaxruju ba génn de. Wa zannu hóolu woon nañu annahum naka ñoom maani'atuhum aji xaar la leen husuunuhum seen tata yi de. Fooga nañ ne seen tata yi danañ leen xaar mina laahi ci mbugalam Yàlla. Waaye fa ataahum daal di leen dikkale Allahu Yàlla min haysu lam yahtasibu fañ foogutoon de. Wa qazafa Yàlla dafa sànni fii qulubihim ci seen xol ar-ru'ba tiitaange. Looloo leen génne, ndax yaakaaroon nañ ne buñ duggee ca tata ya tëju rek danañ mucc. Waaye Yàlla jaar leen fuñ foogut, ndax Yàlla dafa sànni ci seen xol ya ak ragal. Waaw, Yàlla dogal ci xàtte Qurayza tax ñoom rey nañ leen ci ba nga xamee ne Saad loola xam ñu tiit ca loola. Jàllar bi ku itam ñoom seen biir Yàlla sànni seen xol tiitaanga ci rey ak seen sang ba, ndax seen sang ba ñuy wax Kaab bun Ashraf moom rey nañ ko. Waaw, ndax moom nuñ ko reyee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo toog rek dajale ay saaba ne la man lee ba Kaab bun Ashraf, ana kat moo may dimbale ci Kaab bun Ashraf? Waaw, Muhammad bun Maslamata daal di jóg taxaw na ko man la yoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko dama rey ko. Booba gawaguñ sax Bani Nadir. Mu daal di dem ba mu yàgg mu dëpp ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko dama bëgg nga jox ma ndigal ci baat yoo xam ne dama koo bëgg a wax bu ma heggee ngir pexeele ko ko ba man ko koo rey. Yonent bi na ko wax na, jox naa la dëgg, jox naa la ndigal ci baat yooyu. Kaabu bun Ashraf daal di dem, ki nga xam ne mooy Muhammad bun Maslamata daal di dem ci Kaabu bun Ashraf. Bu mu yàggee Kaabu na ko waaye loo fi wut? Mu ne ko man de dara indi wut ma lu may suñu àndandoor ba Muhammad. Na ko, mu ne ko daal moo ñee laaj xalal. Waaw, moo ñee laaj xalal te man fi ne deseetuma dara, ma bëgg daal nga lebal ma loo xam ne danaa dem man ko koo jox. Ba ko defee Kaabu daal di ree, na ko wallaahi seen waa ji da ngeen ko ba baa ngeen xam ne du ngeen dese dara rek. Waaw, bàyyi leen seen waa ji, yokkat leen ci ànd ak moom. Muhammad bun Maslama nag ne ko déedéet, ñun dugg nañ ci mbitam ba pare, xamatuñ benn pexe lu may nañ muñ rek, xool ba xam aw mbitam fu ñu mujj. Waaye du yell ci ñun, du rafet ci ñun ñu di ko bàyyi ci gannaaw bu ñu ànd ak moom ba fii. Man daal damaa ñëw pour nga lebal ma rek lu ma yóbbu, ndax daal daf ñuy laaj cotisation te bëgg naa joxe, ndax sama morom yaa ngi joxe tawuma lu ma joxe. Bu ko defee nag ci la ko Kaabu na ko foog nga tay la ma rek. Mu ne ko lu mu lay tayle? Mu ne ko tayle ma sa jabar ji, boo ma joxee sa jabar ji ma lebal la, su ma la gisul man koo faye. Ba ko defee Kaabu wax ko loolu, Muhammad bun Maslamata na ko ah, yow Kaabu ni nga rafetee, Kaabu ku rafetoon nga, yow ni nga rafetee ak sa taar nu màggi xem, looy defee jabar sama jabar ji? Loolu du wax. Ah, yow yaa gën a rafet ci nit ñi, yaa ci gën a neex ak xet, loo desee sama jabar jee nga xam ne du dara, ñaaw ba dee, loo koy defee? Waxal leneen waay. Mu ne ko kon tay la ma sa doom. Mu ne ko ah, loolu nag lu ñaaw la, boo léegee dañ ma koy xasee. Dañoo wax ne ba mu demee ba tiit kat doomam la jël tay la ko, te kanaa loolu gàcce dooma ko teg, loolu rafetul. Waaye daal man daal li ma xalaat yow Kaabu, mu ne ko waaw, mu ne ko damaa xalaat daal tay la la sama mbubb koŋ mi ak sama jaasi ji. Waaw, boo d'accord daal ma dem indi sama mbubbam koŋ mi jox la, indi sama jaasi ji jox la, nga lebal ma, saa wu ma amee ñëw fay la, nga delloo ma sama mbubbam nga ak sama jaasi. Mu ne ko waaw baax na, indi leen, boo leen indee ma lebal. Mu dellu si Madina. Ba mu ñëwee nag daal di waaj sol mbubbam koŋam, organisé wu, namm jaaseem ba mu ñëw, mu gàddu ko xaw yoon. Gannaaw wax na ko loolu, bu ko gisee ak jaasi fay yaakaar na tey la ba lay indi rek, fekk moom pare na pour rey ko. Ba ko defee nag mu ñëw guddi, fekk booba Kaabu moom nelaw na. Mu fëgg buntab Kaabu, buntu këram. Fekk booba Kaabu ma ngi ca saal ba, waaye soxnaam moom ma ngi ca wàllaax ba. Bi mu fëggee buntu kër gi rek, daal di yéeg escalier yi, fekk booba Kaabu Jabaram gisaankat la xoon. Jabar ji na ko Kaab, mu ne ko waaw, mu ne ko bul wuyu kuy fëgg de, ndax ci fëgg gu muy fëgg daal la ma ca déggee, déggee naa ci deret yi wala ngaan. Waaw, kaddu gu waa ji it dégg naa ci deret yi wala ngaan, bul ubbi bunt bi. Mu ne ko ah déedéet, kooku sama àndandoor la bi la ci ansaar, mooy ki nga xam ne yonent bi fa leen laaj ay cotisation, mu ñëwoon ci man rek bëgg dara. Waaw, ma wax ko ne ko nag fokk nga jox ma tayle. Tayle bi nag xam naa ne moom la ñëw noonu di ko indi ci guddi gi faqat, loolu rek la, waaye du leneen. Baal ma jug rek hubbil ko, mu daal di génn, fekk booba mu ngi lëndëm. Waaw, bi mu génnee bàyyi ak si rek Muhammad bu Maslama takk na ko kan la Kaab bun Asraf? Mu ne ko waaw. Mu ne ko man la Muhammad bun Maslamata. Mu ne ko waaw. Mu jege rek Muhammad bu Maslamata daal di dóor ko jaas ji rek. Bi mu ko dóoree jaas ji rek mu yuuxu ne way rey na ma, way rey na ma. Waaw, fekk booba Muhammad bu Maslamata daal di rek xomb gaaw rek xomb buntu ba, ba nga xam ne kenn du mën a ñëw, mu làqatu nag ci biir. Mu naan way rey na ma, kenn déggut ko ku ko war a wuyu si. Ba ka defee bi mu ñëwee ba ci weneen yoon wi mu dégg maanaam bi mu waxee loolu naan way rey na ma, dugg siyaat ci biir, mu déggaat ko mu yëngatu rek, mu dolli ko weneen yoon, beneen dóor rek, mu daal di dee. Dee nag mu dagg bopp ba, fa bopp bi daf ko ci ngisaan bi, daal di nag wàcc bëgg ngir ray gum ko rey. Waaye bi muy wàcc gisatul escalier ya, xamut fenn, jaar na ci escalier yi waaye fa mooy ndax escalier boo ci dox lëndëm boo sàggunu daanu, te ñoom seen escalier yi day laam baaraas. Bi mu gàddoo bopp bi bay dem rek di wàcc ci escalier yi rek, ndeke mooy ne escalier yi rek mu daal di daanu. Bi mu daanoo rek moom it tànk ba damm. Tànk ba dammee nag xeel ba mu de ko watat di cokkas ak benn tànk bi beeg si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi bopp Kaab bin Ashraf taaj ko ci kanamam na ko bopp baa ngi rey na, waaye nag yow Yonent bi, mu ne ko waaw, mu ne ko sama xel ba damm na de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël loxoom bu tedd ba teg ko ci xelam ba mu daal di wir ci saas. Waaw, bi nga xamee ne nag Kaab rey nañ ko, loola daal di siiw, yowatu giir na diir nag daal di tiit ci loola. Waaw, ba tax ñu daal di génn seen tata, Yonent bi daal di dàq leen, génne leen Madinatu Munawwara. Ñenn ñi dem Xaybar, ñenn ñi dem Saam, ñenn ñi dem Aqiq, comme ni ñu ko jàngee léegi. Ñu dëkk fa nag. Biñ demee ba ci jamono yi Umar ibn Xattaab radiyallahu taala anhu, Umar na leen nag génne leen Xaybar, ndax Xaybar Yonent bi moo ko wujjoon, kon moo ko moom. Génn leen Xaybar, mun leen fa nekk. Ñu daal di créer benn leetar boo xam ne ñoo ko sos. Ba ka rafet rek daal di yónnee ko Omar na ko ñun Yonent bi moo ñu joxoon digal ko ñu sax Xaybar ba yow ma qiyaam. Omar daal di xool mbind ma na kon bu fekkee ne Yonent bi moo ko bind dana am kaste boo xam ne mooy xaatimu nubuwwa dana ci nekk, mooy tampon ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def ci ab mbindam. Bi Omar xoolee rek gis tampon bi niroo lool ak tampon bi Yonent bi, ndaka tampon boobu ñoo ko sos. Ba tuuti kon rek Omar dëggal leen. Waaye Omar dafa xool ci taarix, mu gis ne ku bind leetar bi mooy Ikramatu bun Abu Jahl. Ikrama mi nga xam ne doomi Abu Jahl la moo bind leetar. Te Ikrama jébbalu na. Moom Ikrama nag bokkaan na ci bindkati Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gannaaw bu mu jébbalu. Ñu doon bindal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokkoon moom Ali ibn Abi Talib. Waaye Ikramatu moom jébbalu lu may ca fatu Makka te la jébbaloo. Mu xool mbind mi, gis na mbind mii ñu bind du wut après fatu Makka, waaye avant fatu Makka la. Mu xam ne kon mbind mii di mbindam Yonent bi, ndax bu leen mbindam Yonent bi Ikramatu bind ko gannaaw fatu Makka lay doon taarix bi, waaye mbind moo xam ne avant fatu Makka la, kon Ikramatu ba mu koy bind ci jamono jaahiliya la nekkoon, kon ñoom ñoo sos lii, waaye du ne Yonent bi moo ko wax. Mu ne leen nag waxu leen dëgg, ngeen a sosal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yéen noonu Yàlla yi. Lii bàyyi ko ci Yonent bi. Ikramatu de bindkat ak Yonent bi la, waaye Ikramatu tuubut lu may gannaaw fatu Makka. Te yéen mbind mii ngeen jox ma ci njëwal benal gàddaay jëm, kon yéen ngeen di wax lu dëgg, da ngeen génn.
Waaw, ndax man maa ngi fàttaliku benn bés yéen seen jëmmi bopp, yonent bi wax leen ne leen nu ngeen di def nag suñ leen génnee xee Xaybar. Wax jooju nag moo ñëw tey nag da ngeen di génn Xaybar. Waaw, bu ko defee nag Umar ibn Xattaab daal di leen dàq, génnee leen Xaybar. Waaw, ñoom itam ñu daal di génn, ñoom ñëpp lii la Yàlla dogal ci seen mbir. Soo borom ne maa zanantum, njort wuñu woon an yaxruju ba génn, wa zannu hóolu woon nañ ne andoom na ko ñoom maani'atuhum aji xaar la leen xusuunuhum seen tata mina laay ci mbugalam Yàlla. Waaye fa ataahum daal di leen dikkal Allahu Yàlla min haysu lam yahtasibu fuñ foogutoon, wa qasafahum sànni fi qulubihim seen xol aruha ba tiitaange. Waaw, ñoom ñëpp ñu daal di tiit. Waaw, yuxribuuna dañuy ràppal bi buyutoom seeni néeg bi aydihim seeni loxo wa aydil mu'minin ak ci loxoy jullit yi. Fa'tabiru xalaat leen yaa ulil albaab yaa ulil absaar, yéen borom gis yi, yéen borom xel yi, xalaat leen ci loolu. Yàlla mu mën loolu kay lu ko neex dogal. Soo borom ne walaw laa an kataba bu duutoo nag lu dogal na ko laaw Yàlla alayhim ci ñoom aljalaa génn. Bu duutoo ne Yàlla fa dogal ci ñoom ñu génn, lu may dañoo si toog, la azabahum konoon Yàlla dana leen mbugal fi dunya ci àddina, ci rey leen, ci jàpp leen, wala hum dana leen ñeelit fi laaxira ci àllaaxira xasaabu naari mbugalam sawara de. Zaalika loolu lu waral Yàlla nattoo leen ko bi annoon sabati na ko ñoom saaqu dañoo wutee Allah Yàlla wa rasuuluhu ay yonenteem, wa man shaaq te képp koo xam ne dafa wutee Allah Yàlla, inna laa naka Yàlla shadiidul iqaabi aji tar la ju mbugal ko de. Maa qataatum lépp loo xam ne nag dagg ngeen ko gannaaw boo xam ne yonent bi wax na leen dog leen tàndarma yi nag, jullit yi fa jaam ñoo xam ne dañ doon xalaat naan lii yàq laak wala yooyu. Waaw, ci ba leen yonent bi dugalee loolu ñu ngi sikk sàkka ndax dagan na wala dagun, ndax lépp loo xam ne jullit yi naago nañ ne lii moom dootuñ ko moom rek, loola dagan na yàq ko ci alali éfér yi. Lépp luy alali éfér te jullit naago na ne dootu ci jot, loola dagan na yàq ko. Lépp luy yaakaar nag mu des ànd ak ñoom, loola dagan na yàq ko. Te yonent bi Yàlla xamal na ko ne lii dootul seen alal, du ngeen ci jot, looloo waral mu digal leen yàq ko. Soo borom ne leen maa qataatum lépp loo xam ne dog ngeen ko min liinatin ci ndonal tàndarma, aw taraktumuha wala ngeen bàyyi ko qaa'imatan mi aji taxaw ala usuliha ci cosaanam te mooy ay renam, fa bi iznillaahi ci nammeel ak Yàlla de, Yàlla moo ko digle. Waaye du na yonent bi fa waxee sagom de, wala yux see ngir na gàccal rek moom Yàlla ca dagg ga ak yàq ga alfaasiqina way génn topp yooyu de yoon yi de, moo waral Yàlla digal leen loolu le. Wa ma afa allahu ala rasulihi minhum, wàcc na ca màngam gir na diir ci gannaaw buñ génnee ba nga xam ne yonent bi jël na seen am màng. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne yéen waa Ansaar bu leen neexee ngeen bokk ak muhajirin yi seen xalal yi ak seen kër yi, ñoom itam ñu bokk ak yéen màng mi, ndax kat màng bi muhajirin yi ñoo ko moom. Bu la neexee kon yéen ngeen bokk ak waa muhajirin seen xalal yi yéen ak seen doom, ñoom itam ñu bokk ak yéen màng mi. Bu leen neexee it ngeen jël seen xalal jël seeni kër, seen alal ak seeni kër laa wax, bokk leen ak waa ansaar waa muhajirin seeni xalal ak seeni kër, ñoom ñu bokk yéen màng mi. Bu leen neexee it yéen ngeen jël seeni alal jël seeni kër, ñoom ñu jël màng mi. Waaw, bu ko defee nag ansaar daal dina yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun dañuy génn suñuy kër jox ko muhajirin, liggéeyaat yeneen kër yu bees yoo xam ne ñun ñoo koy moom. Danañ fase suñuy jabar ñu xeddaw, saa wu ñu xeddoo ba seen xedda jeex, kum neex ci muhaajir nga ñëw takk. Te màng mii nga xam ne mooy màngam Xaybar it nangu nañ ko bàyyee ko muhajirin. Waaw, xam nga ñooñu seen mbaax jéggi na dayo, nangu nañoo joxe seen xalal joxe seeni kër ba pare bàyyee leen màng mi encore. Waaw, soo borom nag wan leen na leen Lépp loo xam ne am màng la moo xam ne da ngeen cee jot yéen jullit yi, te duur na ngeen a war fas dem xeex, takku leen sereet dem xeex, waaye Yàlla moo ragal la noonu rek ñu daw ba ko fa. Loola nag duut loo xam ne yonent bi fu koy séddeeg yéen, déedéet. Waaw, loola moom yonent bi moo ko moom ak jege ñaala yonent bi ak jirim yi ak miskin yi ak doomi yoon yi, mooy ñu ne ci tukki taam problème. Waaw, loolu dara warulul Yàlla def ko lu may bañ xayalaante ga ci diggante way koomal yi, ndax buñ ko deful rek way koom yi moom lu ñëw di njariñ rek ñoo koy jël ña ca des tax. Waaw, sama borom ne wa ma afa, lépp loo xam ne delloo na ko laaw Yàlla ala rasuli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, minum bayoo ko ci ñoom yéeféer yi, fa ma aw jaftum te yéen gaawu leen, te mooy lokkiwu leen xaale yi ci moom min xayrin ci fas, wala rikaabin du caageenu genn ngawar, waru leen dara pour dem xeexi, walakin waaye Allah Yàlla yusallitu moo xërtal rusuloo yonentoom ala man yashaa'u ci ñu ko soob, ci ko ko soob. Nga xam ne yéen xeexu leen, defu leen dara, waaye yonent bi moo notal, Yàlla moo may doole yonentoom bi ci ñu ko soob. Walaahu Yàlla kat qadirun aji man la ala kulli shay'in ci lépp lépp, te bu neexee Yàlla mu def loolu le. Wama afa, lépp loo xam ne daal delloo na ko allahu Yàlla mu bamtaat ko ala rasuli ci yonentoom bi min ahlil qura, bayoo ko ci ñun dëkk yooyu le, dëkk boobu di Safra ak waadil qura ak Yamba ak lépp loo xam ne dafa génnee ci giir Quraysh satal googu le, wala ba génnee ci giir Nadir googu ñu jàng léegi le, te duwut na yéen yéen a xeexi, xamu leen ci benn coono. Loola moom fa lillaahi ñeel na Yàlla de, waaye yéen bokku leen ca. Wala rasuli ñeel na yonent bi de, wala sul qurba ñeel na it jege boromi jege ñaale yi, ñi nga xam ne ñooy ahlul bayti, ñoom ñoo ko moom de. Wal yataama ak jirim yi it dañ leen di jox, wal masaakin ak miskin yi, wabni sabil ak doomi yoon yi, kay laa yàkkuuna ngir bañ ba nekk rek duulatan ay lantaka bayna aghniyaa yi diggante way koomal yi minkum ci yéen, ngir bañ rek séddoo ko seen diggante de. Kon nag loolu na ngeen ko xam. Wa ma ataakum, lépp loo xam ne jox na leen ko ar rasulu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci màng mi, fa xuzuuhu, jàpp leen ko mu doy leen. Wa ma nahaakum, waaye lépp loo xam ne tere na leen xanu ci moom, fantahu, na ngeen ca daytalu de, lu mu leen baloo it loola ba leen ko. Wattaqu, na ngeen ragal laa Yàlla, ndax inna laa naka Yàlla day shadiidul iqaabi, aji tat ji mbugal la de. Lil fuqaraa ñeel na way ñàkk yi nag, yéem leen ñeel way ñàkk yi. Loola ak kéemu la boo xam ne Yàlla mu ngi koy yéemu ci fuqaraa'ul muhaajiriin. Lil fuqaraa kéemtaan ñeel na way ñàkk yi, al muhaajiriin ñara way gàddaay, ñi nga xam ne dañoo gàddaay ci Yàlla, xéem nañ Yàlla ngir na Makka dañ faa nekkoon lu ne ñu xam ko, xam fay jabar, xam fay doom, xam fa alal ju dul jeex, xam fa ay kër, waaye loolu yëpp bàyyi nañ ko ngir sàkku rek ngir mandal Yàlla. Lil fuqaraa yi kem daan ñeel na way ñàkk yi, al muhaajiriina ñara way gàddaay, allazina ñi nga xam ne uxruju génneem nañ leen min diyaarihim seeni kër, wa amwaalihim ak seeni doom, yabtaxuuna di sàkku rek fadlan ngëneel mina laahi gu bee ko ci Yàlla, wa ridwaana ak ngërmande gu bee ko ci Yàlla, ba tax ñu bàyyi Makka seen halal ak seeni doom ak seeni lépp ngir rek sàkku ngërmandel Yàlla. Wa yansuruna ñuy dimbale laa Yàlla wa rasulahu ak yonentoom, ulaa'ika ñooñu la gaay humu ñoom as-saadiquuna ñoo la way wax dëgg ci seen ngëm Yàlla de. Ñoom daal buñ ne gëm nañ neex naa gëm. Wala seena gaa ñi nga xam ne nag tabawwa'u wàcc nañu ad daara kër gi nga xam ne mooy Madinatul Munawwara, wal imaana ñu fekk ngëm Yàlla jiitu na seen xol min qablihim njëkk ñuy fay wàcc. Yuhibbuuna ñoom dañuy bëgg lool man haajara ku gàddaay ilayhim jëm ci ñoom. Ñu wàcc Madinatul Munawwara, ñoom ñooy muhaajiriin yi. Ñañ fekk ngëm Yàlla jiitu ñoom mooy waa ansaar, ndax yonent bi avant mi gàddaay di dem Madinatul Munawwara boo fekk na waa ansaar yépp ñoom gëm nañ Yàlla. Soo borom na wala zina ñi nga xam ne laa wax tabawwa'u wàcc nañ ad daara kër googu di Madinatul Munawwara, loolu mooy muhaajiriin yi, ñoom la Yàlla tagg. Wal imaana ñu fekk ngëm Yàlla jiitu na seen xol min qablihim njëkk leen. Ñoom waa ansaar yooyu ñoom yuhibbuuna dañuy bëgg sax man haajara ku gàddaay ilayhim jëm ci ñoom de. Wala yajiduuna doo fekk mukk Fii sudurihim ci seen xol ñoom waa ansaar, haajatan genn ak xañaan wala genn ak soxla, mimma uutu ci li nga xam ne jox nañ leen ko de. Lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox muhaajiriina, doo fekk waa ansaar di leen ca xañaan mukk. Wa yusiruuna dañuy njeexital sax ñoom waa ansaar ala anfusihim seeni bopp de, walaw kaana donte nekk na sax biim ci ñoom xasaasatun ak fayu. Lépp loo xam ne daal dafa war ci ñoom rek, ñoom loolu danañ ko d'accord, donte na dañuy fayu ci ñoom sax, danañ nangoo joxe seeni bakkan. Loola nag képp ku ko mer rek, yow yaa fegal sa bakkan ak nayam. Waman yuuqa, te képp koo xam ne fegaleef na ko suha nafsi hayu bakkanam, muy nayak bakkanam, foo laa ko ñooñu la gaay humu ñoom al muflihuuna ñoo war a texe de. Yàlla sunu borom tagg na muhajirin, waaye tagg na it waa ansaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne jël na xalali ngir na dir googu ñu doon jàng, jël seen tool ya ak seen sardin ya, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daf koo jël xameel ko boppam. Ci la laan génnee it dund ak njabootam gi yépp, foofu laan ko jëlee. Dimbale mu attaqué. Dund ak njabootam gi yépp fan laan ko génnee. Nga xam ne soxnaam su nekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana la ci jox dundab xat, soxnaam su nekk. Ba mooy Aïsa, ngir xam gum xam Aïsa wakkilu gum wakkilu ci Yàlla. Loolaa waral Aïsa moom yonent bi daaw ko ci sédd dundab xat, ndax yonent bi xam ne na Aïsa ku dëgërlu ci Yàlla la. Ba nga defee ci la daan génnee dund ak njabootam, naka noonu ci la daan dimbale way néew ju doole yi, jirim yéeg, miskin yéeg, musaafir yi, way tukki yi nga xam ne dañoo lott seen yoon yépp, yonent bi ci la daan dimbale. Bi yonent bi gaañoo, Abubakar daa du ko jël méngoo ko, daan ci soppandiku comme nu laan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def. Bu Abubakar gaañoo, Umar ibn Xattaab daal di jël ko du ko doxalee comme ni nga xam ne noonu la ko loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan doxalee. Bi loolu amee nag, Abaas radiyallahu anhu ak Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ñoom ñu ñëw ci Umar ibn Xattaab ci xilaafaam. Ba ñëwee fekk booba mbëkk néeg bi nga xam ne mooy mbëkk néegu Omar bi mooy xaleem bi rek, toog na juróom benn ci muhajirin daal di ñëw. Bu ñëwee na ko Omar lañ soxla. Juróom benn yooyu Usmaan ibn Affan ca la bokk, Talhata bun Ubaydallah ca la bokk, Subayr bun al-Awaam ca la bokk. Xala ba daal di dugg na ko ah dafa am juróom benn ci muhajirin yi ñoom ñoo la soxla. Omar na ko ne leen bismillah, ñoom ñu dugg toog. Su ñu waxtaanee Omar, Ali ibn Abi Talib ñëw ak Abbas, ñoom itam bi ñëwee na Omar lañ soxla. Xale ba dugg na ko ah Ali ibn Abi Talib day ak Omar ibn Xattaab ñoom itam ñëw nañ, ñu ne yow lañ soxla. Mu ne ko ne leen ñu dugg, ñu dugg. Ba ñëwee Omar ne waaye yéen lan la? Omar ne leen yow Ali yaag Abbas luy seen soxla? Na xëy kon muhaajiriin yi ñoom leneen ca lañ doon dox. Omar daal di wax leen loolu, Abbas ak Ali na ko dañoo ñëw ngir nga jox ñu xalali Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne dafa nekk sa loxo, lu mu jële woon ci gir na bi muy tool yeeg mboolem màng mi nga xam ne dund ak njabootam ak yooyu yëpp ca loon dox. Yonent bi dee na, lu ñu war a doon la jox ñu. Waaw, Abbas ne man maay xisabaal, maay xasabaal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax man maay bay taxam, damaa war a toog xaar ba borom cër yëpp doon seen cër, ma jël la ca des. Xale yi na ko man damaa ñëw waruma doon yonent bi, waaye damaa ñëw ngir jël cërëb sama jabar, ndax booba moom moo doon donn, moo doon denc Faatimatu bintu Rasul. Mu ne ko Fatima mii doomi yonent bi laa ñëw pour nga jox ma wàllam. Waaw, Ah, Omar ibn Xattaab daal dina waaye yéen mbooloo nii di muhajirin, yéen juróom benn personne yi toog nga xam ne yéen lañ fi fekk, ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee ngir Madina ba léegi méngoo seen xalal fa loon ko dundale ci njabootam. Ñu ne ko waaw, loolu da seede nañ ko. Mu daan ci faj xaajo jirim yi, ñu ne ko waaw, loolu it seede nañ ko. Waaw, mi jirim yi mu daan ci dimbale it ngir Haashim, ñu ne ko waaw. Mu ne képp koo xam ne daana bëgg a takk jabar ci ngir Haashim, yonent bi moo daan la ci takkal jabar ci xalal ji, daan ci jox miskin yi, di ci jox fuqaraaw yi, di ci dimbale ibnu sabil yi. Ndax loolu seede ngeen ne yonent bi moom laa def? Ñu ne ko waaw, loolu moom seede nañ ko, yonent bi moom loolu ci la nekkoon. Waaw, mu ne leen nag yow Omar, yow Aliyun ak Abbas, maa ngi leen di yébaane ci Yàlla, ndax yéen itam seede ngeen ne yonent bi ci loolu la nekkoon. Aliyun ak Abbas ne seede nañ ne ci la nekkoon. Mu ne leen waaw, bi nga xamee ne yonent bi gaañu na, Aboubacar moo ko jëloon, moo leen xalifa bi Ahmed. Aboubacar ci lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon doxal ak ñu ci doon dimbale ak nu mu ko doon defee, noonu la ko Aboubacar doon defee. Yéen muhajirin yii di juróom benn, seede ngeen loolu? Ñu ne seede nañ ko. Aliyun ak Abbas, seede ngeen loolu? Ñu ne seede nañ ko. Mu ne leen waaw, gannaaw Aboubacar bi mu paasee, man maay xalifa bi, maa ko jël. Bi mu ko jëlee ba léegi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def, Aboubacar daan ko def, moom laay def, ci dimbale ci way ñàkk yi ak dimbale ci ahlul bayti ak taxawu ci way néegi doole yi. Ndax loolu seede ngeen yéen muhaajir na moom laay def? Ñu ne seede nañ. Aliyun ak Abbas, seede ngeen loolu? Ñu ne waaw, seede nañ ko. Mu ne leen nag maa ngi leen di yéebaane ci Yàlla, yéen muhaajiriin ngeen seede loolu, ndax Abbas yaag Aliyun su ma leen joxee tool yii, jox leen xalal yii, ndax da ngeen ko méngoo comme ni ko doon yonent bi di defee ngeen di ko ko defee, ni ko Aboubacar doon ko defee ngeen di ko ko defee, ni ma ko doon defee man Amar ngeen di ko ko defee, ndax da ngeen d'accord loolu? Ñu ne ko waaw, d'accord nañ ci loolu, da ngeen ko defee comme noonu. Aliyun ne ko ah, Omar ibn Xataab ne leen waaw, baax na. Omar ibn Xataab daal di jébbal leen ko. Waaw, mu ne la nag su ngeen demee nag ngeen defee ko noonu, waaye bu fekkee ne defeewu leen ko nu ko yonent bi doon defee, Abubakar doon ko defee, ma di ko defee, danaa ko jëlaat ci yéen, ndax du ma leen bàyyi ngeen di ko yàq. Du ma nangu mukk it ngeen doon yonent bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ñun anbiya yu du ñu donn. Musu leen a gis yonent bu dee ñu toog naa ñoo ngi koy miraas, kii naan maa moom lii, kii naan maa moom leen. Lu mu fi bay yépp du dara lu may loo xam ne dañ koo war a téye di ci dimbale way néegi doole yi, di ci dimbale alul bayti, di ci dimbale fuqaraa yi, di ci dimbale ibn sabil yi, yi ci taxawu ngir Haasim, di leen ci takkal jabar ak di leen ci taxaw. Loolu rek mooy mbir mi. Man loolu ci laa nekkoon. Bu fekkee mën ngeen koo téye wéyal loolu baax na, waaye séddoo moom di ngeen ko ko def. Ñu ne ko waaw, ñun d'accord nañ jël ko téyel ko seen bopp. Nu yonent bi doon def danañ ko def, nu Abubakar doon def danañ ko def. Waaw, bu ko defee nag Omar na leen waaw, kon jébbal naa leen ko ci sart loolu ngeen wax. Wax nag mbooloo mi juróom benn yooyu ci muhaajir ne leen seede leen, ñu seede. Gannaaw loolu nag ñu ne ca loola ba mu yàgg, Aliyun ak Abbas daal di ci xuloo. Biñ xuloo daal di ñëw ci Omar, wax Omar na ko nag fokk nga xàtt suñ diggante. Ousmane daal di na ko nag Omar, mu ne ko la way ko, mu ne ko xàttal diggante ñaar ñii, Aliyun ak Abbas, noppalal kenn ku nekk ci ñoom ci moromam. Ñoom ñaar daal depuis ñu génn fii nga jox leen tool yi ba léegi juguñ ci ay xuloo ci xalal ji rek. Omar daal di xoo juróom benn yow ko seede woon ne leen yéene seede woon nangam ak nangam ak nangam. Ñu ne ko waaw, ñun koy seede woon noonu. Mu ne ko ah, léegi nag ñoom ñaar ñu ngi nii ñëwaat nañ. Waaw, léegi di xuloo di wax na naa leen xatte. Waaw, bu ko defee nag taman joxoon naa leen xalal ji, jébbal naa leen ko ci sarta, waaye ñëwaat nañ léegi di wax na naa leen xatte. Waaw, ñu ne ko waaw, dañoo bëgg daal nga xatte ñu. Xaram Amar na leen wallaahi duma leen xattee lu may li nga xam ne waxoon naa, ndax boobu yéen ñëpp ñoom ñëpp luñ bëgg rek mooy mu séddal leen xalal bi. Amar na leen duma leen xatte mukk lu may li nga xam ne waxoon naa leen ko rek, ndax du ma nangu mukk ñuy séddoo alal ji, baatab séddoo moom laay bañ.
Du ma nangu mukk ñu ne séddoo, ndax yonent bi moo wax ne inna ma'ashirul anbiya, inna ma'ashirul anbiya la nuurasu maa taraknaahu sadaqa. Ñun yonent yi du ñu doon lépp luñ bàyyi sarax la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax loolu. Kon nag xalal jii sarax la, bu fekkee ne man ngeen koo jël defee ko ne ko yonent bi doon defee, Abubakar doon ko defee, ma kon defee, xayrun. Bu ngeen ko mën rek, delloo leen ma ko, ma téye ko di ko defee noonu. Ñu delloo ko Amar. Bañ ko delloo Amar nag, Amar amee alal ja di ko sàmm, di ci doxal comme ni ko yonent bi doon doxalee ak comme ni ko Abubakar Sadiq doon doxalee radiyallahu anhu. Te mooy alal ja dafa des rek nekk du hubus de. Waaw, nga xam ne tey lu ca jóge ko ak lu ca meññee ak lu ci tukkee rek dañ koy delloo ci way ñàkk yeeg way néegi doole yeeg alu bayteeg alu asi. Waaw, ba nga defee nag xalal jooja moo xam ci loxol Amar la nekk wala ci loxol Aliyu la nekk wala ci loxol keneen ku dul ñoom la nekk, waaye xalal ja daal moom xalal ja lay doon joo xam ne Yàlla joxe na ko, te du jug mukk ñu koy sot nduko ci loo xam ne dafa neex Yàlla. Soo borom ne wallazina gaa ñi nga xam ne tabawwa'u wàcc nañ addaara kër ga, te mooy Madinatu Munawwara, wal imaana ñu fekk ngëm jiitu na seen xol min qablihim njëkk ñu fay wàcc. Ñoom waa ansaar yuhibbuuna dañuy bëgg ñoom man haajara ku gàddaay ilayhim jëm ci ñoom de, wala yajiduuna duñ fekk mukk fii suduurihim seen xol haajatan genn ak añaan mimmaa uutuu ci li nga xam ne joxeef na leen ko de. Lu yonent bi jox muhaajiriin rek ñoom duñ leen fa añaane. Wa yu'siruuna dañuy fàppal ala anfusihim ci seen bopp, mooy dañuy njeexital seen bopp. Walaw kaana donte nekk na sax biim ci ñoom xasaasatun ak faye ak fayu danañ nangoo joxe seeni bakkan de. Wa man yuuqa képp koo xam ne fegaleef na ko nag shuhha nafsihi hayu nayu bakkanam, ulaayika ñooñu la gaay humu ñoom almuflihuuna ñoo la way texe piir. Wala seen a gaa ñi nga xam ne nag jaa oo dikk nañ min baadihim gannaaw muhaajiriin ak ansaar ba yawmal qiyaam. Képp ku ñëw te da gëm yonent bi gannaaw muhaajiriin ak ansaar ba yawmal qiyaam, ñoom yaquluuna dañuy wax ne rabbana yow sunu borom ixfir Yàlla nga jéggal lanaa ñeel ñu wali ixwaanina Yàlla nga jéggal suñu mbokk it allazina gaa ñi nga xam ne sabaquuna jiitu nañu bil imaan ci ngëm Yàlla rek. Yàlla nga ñu jéggal wala waaye Yàlla nga jéggal suñu mbokk yi ñu jiitu ci gëm Yàlla. Wala tajal Yàlla bul def yow Yàlla fii qulubina suñu xol xillan ak mbañeel de, Yàlla bul def mukk ci suñu xol ak mbañeel lillazina ñeel gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ Yàlla de, bul def mukk ñu bañ ab jullit. Rabbana yow sunu borom innaka naka yow raufun yaa ñëwentu haa koon ñeel say xarit, rahimun yaa aji yërëm leen de. Alam tara ila lazina naafaqu, wàcc na ci naafiq yi, ndax ñoom dañ doon wax yow di naan leen bu leen yonent bi génnee danañ génn ànd ak yéen. Bu fekkee ne yonent bi ak ay saabam dañoo dal seen kaw di leen xeex ak yéen, danañ leen dimbali. Sama borom wàcce laay bi wedd ko na alam tara man da xooloo yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la seen a jam ca gaa ña nga xam ne naafiqu nañ, yaquluuna ña ngay wax li ixwaanihim ñeel seen mbokk ya ci naafiq wala seen mbokk yahuud ya, alla seen a gaa ñi nga xam ne kafaru wedd nañ Yàlla laa wax, min ahlil kitaabi bokk ci ahlil kitaabi te mooy gir ne diir, ña ngi leen di wax naan leen law uxrijtum wallaay ndem génneem nañ leen la naxrujanna danañu génn maakum ànd ak yéen de, wala nutiu waaye duñ topp mukk fiikum ci gàccal leen ahadan kenn, duñ topp kenn ci yéen abadan ba faw rek. Wa in qutiltum bu fekkee ne xeex na ñëw yéen yonent ba ay saabaam buñ leen songee di xeex la nansurannakum danañ leen dimbale de. Waaye wallaahu Yàlla yashhadu mu ngi seede ne innahum na ko ñoom la kaasibuuna way nar lañ, waxuñ dëgg. La in uxriju dem génneem nañ leen laa yaxrujuuna duñ génne de ñoom maa woo ma ànd ak ñoom. Wala in qutilu dem xeex na ñoom laa yansurunahum duñ leen dimbale de, wallaahi duñ leen dimbale. Wala in nasaru te wallaahi boo xamee ne dimbale nañ leen itam la yawallu na danañu méngale al adbaara gannaaw yi, danañ joxe gannaaw du daw de. Su ma laa yansuruuna topp dootuñ leen dimbaleeti ba mukk. La antum yéen jullit yi lee ashadu yéen a gën a tar rahbatan ak ragal Yàlla fii suduurihim ci seen xol de mina laaye ci Yàlla.
Ñoom xéeféer yooyu, yéen jullit yi sax lañ gën a ragal ci Yàlla. Zaalika loolu nag lu waral ñu gën a ragal jullit yi ci Yàlla. Baa noom ci sama si na ko ñoom xaw ma nit lañ ñoo xam ne laa yafqahuuna dañ du dégg alquran rek. Laa yuqaatiluunakum te duñ xeex ak yéen mukk ñoom yahud yi. Jamii'an mbir moom ñuy mbooloo seen. Déedéet, ñoom ñëpp daal du ñu ànd mukk di xeex ak yéen illaa fi quran ndara ci ay dëkk muhassanatin ya doyñ tataal. Ci ay tata rek lañ mën a dugg daan ak yéen di xeex. Aw min waraa'i judurin wala ci gannaaw miir, ñuy taxaw ca gannaaw miir yéen di sànnante ay fett. Waaye jàkkaarloog yéen di xeex ñoom ñëpp ñu ànd, loola duñ ko def mukk de. Ba'suhum seen guerre baynahum seen diggante shadiidun aji tar la, mooy bañante gu rëy moom lañ def. Xiijoo ŋaayoo rek ci lañ dëkk. Waaw, tahsabuhum nga leen di njort jamii'an ñu la way booloo, ngay foog na ndax ñoom ñëpp benn lañ, waaye wa quluubuhum fekk seen xol ya shatta way teqale ko la. Seen xol yi dañoo teqale ko, dañoo noonoo, dañuy xiirwante. Zaalika loolu le daanoom ci sama si na ko ñoom xaw ma nit la ñoo xam ne laa yaquluuna duñ xelu mukk. Loola moo leen moo tax Yàlla nattoo leen loolu. Ñoom ñooñu la rek kamasali lasiina dañoo mel ni keroog melow gaa yi nga xam ne min qablihim njëkk nañ leen, ña leen njëkkoon ci xeet ya weddi woon ci njëkk, wala ñu leen njëkkoon ci yéeféer yi, xariiban diir bu jege rek, zaaqu lañ mos wabaala amrihim seen masug mbir. Dañoo mel ni xéeféer ya leen jiitu woon rek, ndax diir bu gàtt ca la Yàlla def ñu mos seen mbasu mbir. Waaw, wabaala amrihim seen mbasu mbir, ndax Yàlla rey na leen ca xaswatu Badar. Ñoo mboolem ñu leen jiitu woon ci kéeféer dee nañ ko rek. Wala woom te ñeel na leen ca àllaaxira xasaabun mbugal aliimun ba aji métti kat. Waaw, te mbugalam Badar doyut, ndax àllaaxira mbugal mu sax dàkk ma nga tax. Ñoom ñaar daal, ñoom ñooñu daal dañoo xool. Kamasali seytaane dafa mel ne ki meloo seytaane rek. Parce que xaala jamono jam waxee li insaani ñeel doomu aadama bi ukfur weddi, te mooy Barsisa. Falamaa kafara ba nga xamee ne wedd na Yàlla, xaala mu ne ko inni naka man bari'un aji dañ laa kat minka ci yow, ndax nee naka man axaafu dama ragal laa Yàlla rabbal alamin Yàlla muy borom mbindeef. Fa kaana daa da nekk xaqibatuhuma seen mujj ñoom ñaar Iblis ak Barsisa, annahuma ño ko ñaar ñoom ñaar ñëpp fi naar ñu safara lañ jëm xaalidayni way bel la ñoom ñaar fiyaa ci biir safara. Wa zalika loolu jazaa'u zaalimiina mooy fay ak way tooñ de. Barsisa waaye la joo xam ne ab labbe la xoon, bokk ci labbey bani Israil, nekkoon ci sawma atoom, mooy barabam bi nga xam ne daf koo organiser defar ko ba mu baax, tax koo fa di jaamu Yàlla, nga xam ne mooy barab yooyu labbe yi di def rek. Waaw, taxoo rek église am moom di jaamu Yàlla ba da am ijaaba, nga xam ne lu mu ñaan rek Yàlla nangu. Buurab jamono jooja Yàlla na toog ko mu am benn doom ju jigéen ju rafet, mu toog rek di daanu ay rab, amee saddum jinne. Mu dégg ne labbe boobu kat fay ñaan Yàlla, Yàlla nangu. Mu jël doom bu jigéen booba daal di xebal ko ci labbe ba ngir na ko ñaanal Yàlla pour Yàlla saafara ko. Te fekk ndaw soosu su ko rab yi dikkalaan falaan summi ay yéreem defawraay ne. Bañ ko indee ci labbe bi nag, labbe bi di ko ñaanal Yàlla, seytaane soosu nag maanaam rab ya daal di ko fa daan rek, mu daana fa rek ñëre yére yi. Ñëre yére yi nag, labbe bi gis ko ak taaram beeg jekkaayam bi ba mënta téye boppam, mu daal di njaaloo ak ndaw si. Te pourtant mooy sëriñ bu mag bi nga xam ne lu mu yàgg ñaan Yàlla nangu. Bi mu njaaloo moom nag, seytaane daal di ko ñëwal, feeñoo ko ci biir jaamukaay Yàlla ba, naka ku mel ne yow nit ñi waruñoo dégg mukk xibaar ko hëmbal nit. Loolu daal lu rëy la ci yow, war nga koo jomlu. Loolu dee sax a ko gën. Lenn daal moom laa lay digal, rayal ndaw si. Soo ko rayee nga gas ko suul, bu la bàyyam laajee nga ne ko rab yi dañoo ko fi daane, mu génn àddina ba suul naa ko. Su boobaa gàcc gii du weeru, nit ñi duñ xam ne nga koo biiral, waaye nit ñi xam ne nga koo biiral moom loolu gàcce la. Waaw, moo tax nit foo mën a toll ci Yàlla, jàppal sa bopp ne jaamab Yàlla nga rek.
Luy dal nit ñi tout le temps mën na laa gaar, waaye ragal nit ñi, ragal Yàlla ko gën. Ndax ragal nit ñi ne yow ngaa def lu bon wala ngaa wax lu bon wala nangam, looy jom la loolu kanaa du woon nit rek. Yow maxsum nga, ne ko maxsum, doo ab yonent, doo ab nabi. Luy gaar nit ñi ci bàkkaar wàllu Yàlla sax fa lay gaar. Kon nag boo defee njuumte ba pare, bu ko saafara njuumte, yow kay ñaanal Yàlla mu jéggal la, nga xam ne ndox moom ku ne lay gaar. Bëri na ku Yàlla suturaal ba ñëpp topp ko, te fekk maanaam am na ay gàkk gàkk ci diggante ak boromam. Sama baay daana wax ne kenn ku nekk sànn na Yàlla sànn woo xam ne bëggoo mu delloo la ko. Ñëpp ci am nag. Waaye kat ba ne man salli si ma za axat wa ma loo husna faqat Muhammadun haadi li si xale yi Jibril xabat. Ku mënta def, ku mas def lu ñaaw kan la, ku mas a wax lu ñaaw kan la? Xanaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne Yàllaa ko tànnal boppam, waaye ku ko mooy rek rëcc la nga ci sa diggante ak sa borom. Kon nag bu fekkee rëcc rëcc jaar na ci yow dal la, waaw, suufeelal sa bopp nag, xamal ne jaama Yàlla nga, Yàlla mooy wàccee ci jaamam lu ko soob. Waaye jombale sa bopp ne yow loolu waroo koo def, mel ni du woon nit, loolu daal dëgg-dëgg ci rëy la bokk. Waaye bi ko seytaane su waxee loolu rek mu ne ah waaw d'accord, nit ñi daal maa biiral jànq bi, loolu daal ñaaw na lool ci déggin. Ba ko defee mu daal di rey jànq ba, daal di gas ko suul doomi buur ba. Ba mu ko suulee nag, xibaar ba buur ba daal dafa yónnee. Bi mu ñëwee mu ne ko ah sa doom ji day feebaram bi daal moo ko fi daal mu far dee ma rot ko. Buur ba daal di ko dëggal. Iblis daal di soppeeku melaw benn waaye dem ci buur ba, naka sa doom ja deewut ci rabam yoo koy daane, waxut dëgg, daf ko ëmbal ba pare ragal gàcca tax maanaam mu ray ko gas ko suul. Te boo xebalee ay nit ñu dem gëstu ko, buñ ko génnee da nga gis ne ko koo ren. Buur ba daal di xebal ay nit na ko daal gannaaw sama doom dafa dee daal dañoo bëgg a gëstu, mu wan leen bàmmeel ba ñu sulli ko fekk ñu rend ko. Ñu ko rendee nag buur ba nag daal di jàpp nag labbe ba, ci jaamu ko Yàlla bu mag boobu mu doon, jàpp labbe bi nag yóbbu ko ci digg mbooloo ma, daal di ko sarab ci ay hëkk tàndarma, mooy firi loxoom bi daaj ci hëkk, firi loxoom bi daal di daaj ci hëkk, daal di ko wékk. Foofee nag mu jaaxle lool, xamul nu muy def ba mucc. Ba ko defee nag seytaane sa daal di ko ñëwal. Seytaane soosu mu ngi tuddoon ab yat, naka yow Barsisa, léegi de sa jafe-jafe yi dara mënut la ci génnee lu may man, lenn rek nga mën a def ma génnee la sa jafe-jafe yi, ramm la, dox sa diggante ak lii dal la. Waaw, su boobaa day buur bi dana la bàyyi ñu yëkkale fii nga dem. Mu ne ko loolu lan la? Mu ne ko damaa bëgg nga sujjóotal ma. Mu ne ko ah man lu may sujjóotee dama nekk ci biir xaal. Mu ne ko junj dana ma doy. Ba ko defee mu daal di sujjóotal seytaane sax. Kon nga gis na njaalo na, rey na bakkat, fen na, wax lu dul dëgg, ndax wax na ne feebar baa ko rey te reyu ko, sujjóotal na lu dul Yàlla. Yooyu yëpp boole nag mujj perte nag. Ba ko defee nag ba mu koy sujjóotal rek, Iblis daal na ko dañ naa ci yow kat, ndax man maa ragal Yàlla mii borom bi nii. Sama borom na ñoom ñaar ñëpp safara lañ jëm. Xoolal loolu la. Waaw, Iblis safara la jëm, Barsisa safara la jëm. Moo tax bàyyi na doomu aadama yi ñeenti xaaj lañ. Dafa am xaaj boo xam ne Yàlla fa leen bind ñu nekk waaye texe, mu solal leen mbubbam texe. Xam xaaj boo xam ne Yàlla fa leen bind ñu nekk ñu texe, mu solal leen mbubbam texe xadi. Xam baat boo xaaj boo xam ne Yàlla fa leen bind ñu nekk, waaw, baat xaaj boo xam ne Yàlla fa leen bind ñu nekk ñu texe xadi, mu solal leen mbubbam texe. Xam xaaj boo xam ne Yàlla fa leen bind ñu texe xadi ba pare mu solal leen mbubbam texe xadi. Kon ñii ñu texe lañ, waaye mbubbam texe lañ sol. Ñii ñu texe lañ, waaye mbubbam texe xadi lañ sol. Ñii ñu texe xadi lañ, waaye mbubbam texe lañ sol. Ñii ñu texe xadi lañ, waaye mbubbam texe xadi it lañ sol ba tey. Ki nga xam ne dafa texe nag te sol mbubbam texe xadi, ki nga xam ne dafa texe te sol mbubbam texe, kooku mooy anbiya yi ak ñi leen topp. Ñoom texe nañ, mbubbam texe lañ sol, mooy texe nañ ba pare te jëfi ku texe la ñuy def. Waaw, ñoom ñoo ñu texe ca asal. Jëfi àllaaxira rek la ñuy def. Jëfi àllaaxira mooy nekk seen koddaay, loolu mooy koddaayu texe.
Ñi nga xam ne dañoo texe xaddi nag te jëfi ñu texe la ñuy def, mooy Iblis ak Barsisa mi ak Balaam ibnu Baura mi nga xam ne jàngoon nañ ko ca Araf. Ñoom ñëpp jaamukati Yàlla lañ xoon, daan rafetal seen jaamu Yàlla, te fekk way texe xaddi lañ. Moo tax lañ mujjee baaxut, ñu dem sawar. Waaw, xaaj bi nga xam ne nag ñoom dañoo texe xaddi, waaye jëfi ñooñ texe xaddi yi dañuy def, moom mooy yéeféer yi, ñoom ñu texe xaddi lañ ba pare, waaye duñ def mukk yi jëfi texe xaddi, duñ def mukk yi jëfi texe, jëfi texe xaddi rek lañuy def. Dund nañ ci yéeféer, dee ci yéeféer, dekki ci yéeféer, dugg sawar, ànd ak seen kéeféer ga. Yal nañ ci Yàlla musul. Waaw, ki nga xam ne nag dafa texe moom ba pare sol mbubbam texe xaddi, mooy koo xam ne sa njëlbéen ngaa nekkoon xéeféer, mbubbam texe xaddi nga sol, waaye fekk ko texe nga. Ala kulli haal sa mujj moom da nga mujj rek jëf-jëfi texe, ca ngay jaaree dugg aljana. Kon gaa yii nga xam ne mooy Barsisa ak Balaam ibnu Baawura ak Iblis, ñoom ñëpp waaye texe xaddi lañ ci ësal, waaye soloon nañ mbubbam texe ba niru ñu texe, waaye seen mujj gis nga fa mujj. Waaw, soo borom na nag kamasali seytaane, dafa mel ne ku melaw Iblis. Xaala fàttali ko rek jamono jam waxee li insaana ñeel Barsisa moomu, ukfur, weddil, te mooy sujjootal ma. Mu daal di ko sujjootal, fala waa kafara, ba nga xamee ne wedd na Yàlla te mooy sujjootal na ko. Xaala mu ne ko inni man bari'un, aji dañ laa min ko ci yow. Inni naka man axaafu, damaa ragal laa Yàlla rabbal alamin, Yàlla mi borom bindee bi. Fa kaana daal di nekk xaq ba tuuma seen mujj, annahuma na ko ñoom ñaar ñaar ñëpp fi naari ci sawar lañ jëm, xaalidiina mbir ma ñu daway natt seen ak biir ñoom ñaar fiyaa ci biir safara ba faw. Wa zaalika loolu jazaa'u zaalimiina mooy fay ak way tooñ Yàlla yi. Yàlla ci Yàlla musal. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Benn kuréel ci biir Mudar dañoo ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp dañoo rafle nag, ànd ak ñàkk kattan yu mitti moo nekk ci ñoom, ñu rafle daanaka soluñ yére. Bi ñëwee nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di muur xar kanamam, ba ko defee nag daal di wax saxaaba yi nañ leen dajaleel sarax, ñu daal di dajale leen sarax. Waaw, loolu nag ci la Yàlla di ñaax doomu aadama yi ne kenn ku nekk na xool la muy jiitalal boppam ëllëg, ndax doomu aadama xamut ci alalam lu may lam jiital. Yaa ayyuha allazina amanu, gaa yi gëm alquran, ittaqu, ragal leen laa Yàlla, wal tanzur, tana xool, nafsun bakkan na settantal maa qaddamat, lam jiitalal boppam li gadin jëm ëllëg de. Kenn ku nekk la ngay def na nga ko xool. Wattaqullaa, te na ngeen ragal Yàlla, ndax inna laa naka Yàlla kat xabiirun aji bañ ci kumpa la bi maa taamaloona ci lépp lu ngeen di jëf rek, Yàlla xam na ko te daa leen ko fay rek. Yonent bi dajale sarax nag ba dajale lu bëree bëree bëri, dajale ba dajaleaale ay koddaay ak dundu, jox leen ko nag, ñoom ñëpp ñu daal di kontaan. Looloo war a yonent bi ne ittaqu naara walaw bi shiqqi tamratin walaw bi kalimatin tayyiba encore. Na ngeen fegalee seen bopp safara donte genn wàll kàddar bal nga joxe ko te Yàlla tax, mën na laa dugal aljana ëllëg, donte sax baat bu tey la amoo loo jox nit ki. Waaw, nga wax ko baat bu rafet, ku ñëw di yalwaan sarax ngir Yàlla, nga daal di na ko ah jéggal ñu ko ba beneen yoon, wala demal ba suba, boo ñëwee kat ñu jox la. Loolu dàq nga ko, waaye yaakaar loo nga ko, baat bu rafet la. Waaw, waaye sarax ngir Yàlla nga ne waaw bu ñu tànqal waay, ëpp naa wax, ab laajkat kenn du ko gëdd. Wala mu ne sarax ngir Yàlla nga ne ko sarax ba dem na, loolu yaakaar ko tas la. Sarax ba dem na nag nit ñi miin nañ ko moom, sarax ba hegg na, xaw ma fi sarax bay hegg. Waaw, soo borom ne wala takunu, bu ngeen nekk mukk kallazina mel ne que gaa ñu nga xam ne nasu dañoo fàtte laa Yàlla. Ñi nga xam ne dañoo fàtte Yàlla, fàtte topp Yàlla, mooy bàyyi nañ ko. Fa ansaahum, Yàlla fàtteloo leen anfusahum seen bopp de, ba nga xam ne duñ def dara lu baax. Ulaa'ika ñooñu la gaay humu ñoom alfaasiquuna ñoo ra way gën a topp de. Laa yastawi di xamoo mukk asaabu naari waa safara wa asaabul jannati ak waa aljana rek. Asaabul jannati waa aljana humu ñoom alfaa'isuuna ñoo ra way texe piir. Law anzalnaa haazal qur'aana alaa jabalin, Jibril jàngal na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba saar wi jeex. Jibril daal di fab loxoom teg ko ci jëm ba, digal yonent bi alayhi salaatu wasalaam naka fabal sa loxo nga teg ko ci sa jëbi. Mu teg ko ci jëm bi, mu jàng law anzalnaa haazal qur'aana ba ca mujj ak saar wi. Waaw, looloo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku jàng law anzalnaa haazal qur'aan ba fu saar wi jeexee, nga fab sa loxo teg ko ci sa jëbi ci jamono yu nga koy jàng, mboolem feebar bu nekkoon ci sa yaram dana génn ci sa yaram ba set wecc, ba mooy feebar ab dee. Waaye bu dul feebar ab dee rek dana dee moom kenn mënu koo saafara ndax kenn mënta tee dee. Waaw, mais law anzalnaa haazal qur'aan ba ci mujj ak saar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na loolu na nag law anzalnaa haazal qur'aan ba ca mujj ak saar bi, képp ku ko jàng it gannaaw boo waxee a'uuzu billahi samii al-aliim min ash-shaytaani ar-rajiim ba pare jàng law anzalnaa ba ca mujj ak saar bi, mu ne Yàlla dana xebal 70,000 malaaka ñiy julli ci yow ba jant so. Fekkee nga tey jàng, soo dee ca bëccëg googu dangaa dee ñu xéegal la ci suhadaa ya. Koo xam ne itam dangaa jëkk ba ngoon nga jàng law anzalnaa haazal qur'aana te gannaaw boo waxee a'uuzu billahi samii al-aliim min ash-shaytaani rajim law anzalnaa haazal qur'aan ala jabal ba saar wa jeex ci ngoon, soo ko jàngee yëpp Yàlla dana xebal 70,000 malaaka ñoom itam ñuy julli ci yow ba bët set. Looloo waral Ibnu Jaza du wax ne jàng naa alquran su ustaas bu ñuy wax Saane, nga xam ne mooy Abi Abdullahi bun Kamaat, ci wéeduwaay boo xam ne mu ngi ko jëlee, mu ngi ko jëmee ci Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud ne jàng naa ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam alquran. Bi ma ñëwee ba egg si law anzalnaa haazal quran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ma fabal sa loxo nga teg ko sa jëbi. Ma fab sama loxo teg ci jëbi. Waaw, daa di wax yonent bi ne ko waaw, lu tax nag nga waay wax na ma naa teg sama loxo teg ci jëbi? Maa ngi lay laaj loolu, jotee naa la sama baay ak sama yaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Jibril moo ma ko jàngal, te bi ma koy jàngal daf maa wax na ma fabal sa loxo bi nga teg ko sa jëbi, dal law anzalnaa jàng ko ba ci jaar wa. Jibril daa di wax ma ne yow yonent bi, man itam ma wax ko na ko lu tax loolu, comme ni ma ko laajee nii. Jibril na ma Yàlla moo ma ko jàngal, bi mu ñëwee moo ma jàngal alquran, waaye bi mu ñëwee ba egg si law anzalnaa, waaw, malaaka yépp fa leen a digal ñu fob seen loxo teg seen i jë. Ñu laaj Yàlla na ko lu tax? Yàlla ne képp koo xam ne da ngaa fob sa loxo teg ko sa jëbi jàng law anzalnaa ba saar wa, bépp jàngoro bu mu fekkoon ci yow dana ko saafara ba mu des dee. Dee moom mënta ñàkk, kenn ku nekk def. Moo tax léeg-léeg nga gis ku jàng, ku julli ba sëlmal, nga gis mu ne nii ci bopp bi, xamal na loola rek la jàng. Waaw, ba ko defee nag kon lu mat di jàng la moom lii, ndax wax ju wér la te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, te gaaw na lool te saafara ay jàng. Soo borom na law anzalnaa, bu fekkoon ne dañoo wàccee ñun Yàlla haasal qur'aana, jile alquran, ala jabalin, ci kawaw doj sax, la ra'aytoo, da nga gis doj wa xaashi'an mi aji toroxlu Yàlla, mutasaddian mi aji toj, min xashyati llaahi, nga ragal Yàlla. Kon nit a wow xol, nit a dëgër rek, waaye alquran ji bu wàccoon ci kaw doj te doj wa xam xel ni nit, doj wa dana toj moo kirib. Wa tilka loole, wa tilka amsaalu, yooyu la lépp nadribuhaa, ñu ngi koy saddal li naas ñi nit ñi laaloom, ndax ñoom yatafakkaruuna, ñu mën a xalaat ci Yàlla bëggum ko. Huwa moom Yàlla, allahu mooy Yàlla lazi mi nga xam ne laa ilaaha amul benn buur ba jaamu jaamu gay jëriñ ñàkk jaamu ko lor illaa huwa lu may moom. Aalimul xaybi, Yàlla mooy aji xam yu faddu yëpp, wa shahaadatu moo xamit yu teew yëpp, moo xam lu feeñ moo xam lu nëbb. Huwa moom arrahman moo aji xéewal bépp mbindeef mu ne ci àdduna, arrahim moo aji yërëm ko ko saf sala. Huwa moom allahu moom rek kay Yàlla lazi Yàlla mi nga xam ne laa ilaaha amul benn buur ba jaamu jaamu koy lor ñàkk jaamu koy jëriñ ñàkk jaamu koy lor illaa huwa lu may moom Yàlla. Almaliku moo di buur moom Yàlla, alquddus ba di aji sell walis lépp loo xam ne yellut ca moom. Assalaamu mooy borom mucc. Almuminu mooy aji dëggal ay yonentoom moom Yàlla, mooy aji dëggal ay yonentoom ndax moo leen yónni. Waaw, ci jox leen ay jikko yu rafet, ànd gitam dëxal jullit yi itam aljanna.
Al muhayminu, Yàlla mooy aji surveiller mbiri jaam yi, amul dara loo xam ne dana rëcc Yàlla tarfatal ayni. Al azizu, Yàlla mooy aji not ci ay mbitam. Al jabbaaru, al aziz mooy aji am kattan rek, al jabbaar Yàlla mooy aji mbëru nga xam ne dara tëwut ko moom Yàlla. Al mutakabbir mooy aji rëy, mooy aji màgg moom Yàlla, walis lépp loo xam ne yellut ca moom. Subhaanallahi, tudd na ma sell ak Yàlla moomu, xamaa yushrikuuna, walis lépp lu ñuy bokkaale ak moom. Ndax huwa moom allahu moom rek mooy Yàlla. Alxaaliqu mooy aji bind mbindeef yëpp. Albaari'u mooy aji sos yëpp, jëlee leen ci ak ñàkk indi leen ci am. Almusawiru mooy aji melal jaam yi, nga xam ne kenn ku ne Yàlla moo tànn melo wa ko soob mu ràngal la. Loolu ñeel na Yàlla al asmaawu ay tur al husna yara way rafet, 99 tur ak juróom-ñeent, comme nu ko hadis ba jàngale. Yonent bi ne ku leen mokkal rek da nga dugg aljanna. Yusabbihu dana sellal loo ñeel Yàlla maa fi samaawaati mboolem la nekk ci asamaan juróom-ñaar yëpp ñu ngi sàbbal Yàlla guddeeg bëccëg suba ngoon. Wal ard ak lépp lu nekk suuf juróom-ñaar mu ngi sàbbal Yàlla guddeeg bëccëg suba ngoon. Waaye yéen yéen a déggut sàbbal yi rek. Woo moom Yàlla daal al aziz mooy aju natt nguuram, al hakimu mooy aju xarañ ci mbirteefam. Sadaqallahu al-azim. Ñu Yàlla may dégg ak topp, Yàlla may ñu jàmm, tawfiq, taysiir, may ñu faju xaaju zaahir rek baat.